Non, xaar leen, xaar leen, xaar leen. Mohamed, xaaral. Ultimate, de deux choses l'une: soit dangaa cédé lenge yi ci alkaati, nga bàyyi ko mu poser question, soit dangaa bëgg a reprendre, on va continuer man ak yow, ñëpp toog xaar, suñ paree ñu doog a poser seen question.
Ma tontu la. Li ma bëgg d'abord moo ñu fixé léegi date à propos de Laqad Jaakum bi ngay sus rek comme tàngal bant. Kaa ñu jàpp date.
Mohamed, wàcceel ñëpp. Na nekk léegi, nay léegi. Mohamed, wàcceel ñëpp, tëjal géew.
Wàcceel ñëpp, wàcceel ñëpp.
Na ñëpp wàcc, na ñëpp wàcc. Temps la ko def 10 000, 5 000 wala 10 000 ku ne.
Ma ne wàcceel ñëpp ba pare.
5 minutes, 3 minutes baax na, wàcceel ñëpp.
Naam ko ma enregistré kii bi, débat bi waay, parce que man du ma jot mukk sama wax ji fii. Naam ko ma ko enregistré. Yéen ñi nekk ci kii, naam ko ma ko enregistré ngir Yàlla. Xaaral, xaaral ma jël fi ay nit. Ku fi mën a nekk daal, ku ma mën a enregistré, maa ngi la koy ñaan Yàlla nga enregistré ma ko, parce que sama téléphone bii du enregistré.
Max nee na la d'accord, ñëpp nee na d'accord. Léegi 5 000, 5 000 wala 3 000, 3 000.
Lu mu bëgg rek baax na.
Gars yi, cadeau yi nag, cadeau yi nay ñëw, nay ñëw. Ku mën a may borom lu weex lu may, ku mën a may drapeau, beneen drapeau Sénégal bi tamit ak man bu leen faat. Léegi Cheikh Ba, ñaata minute automatiquement ne temps bi loo bëgg baax na. Yow ñaata minute ngeen a 3 wala 5?
3 minutes baax na.
Non, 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 3 minutes du débat.
Ah, yow yàlla lu bëgg baax na, mu ne 3 nga ko déedéet.
Ma ne da nga ne 5 wala 10 nga waxoon.
Non, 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 5 wala 3.
Ma ne boo ci def baax na.
Sama dërëm.
5 wala 10 nga wax, ñëpp di ah da ngay ah bon da ngay commencé wax du
Waaw, léegi 5. Non, 5 wala 3 minutes, Cheikh Ba daal 3 minutes baax na. Yow bu ci bëgg baax na. Léegi 5. Waaw, léegi 5, 5 baax na. Cheikh Ba maa la ñaan bàyyi dem 5 yi rek. 5 baax na ak ultimatum.
Mais lu tax dëggu bi kenn lu tax?
Amul problème, lu mu bëgg baax na.
Léegi amul problème, ultimatum 5 amul problème. Bismillah, ultimatum sa temps ngi noonu. Départ.
Ah bon, man maa njëkk a wax déedéet. Dindil temps bi. Fii kenn du fi imposé
Xaaral dindi temps bi. Xaaral dindi temps bi. Basi sang ne basi ultimatum ku la wàcce wala temps bi dindi moo tax mu wàccaale kaay xanam sax. Envoyé naa la demande, ultimatum yéegal. Ultimatum, envoyé naa la demande. Ok, ñëw.
Non Pare déedéet, nen li ñu yaa ma wàccee ba pare di ma laaj ultimatum kan ma wàccee.
Léegi waxal li nga bëgg a def temps bi.
Nen li ñu man Mouhamed maa la wàccee, wax ko ba pare.
Kon sama déggoo temps bi laa sama loxo jëm
Bu fi dër nel maa la wàccee.
Ma ultimatum maa la wàcce, ultimatum maa la wàcce.
Kon nag bu laajte kan ma ko wàccee nag, kon nag bu laajte kan ma ko wàccee. Di ñu yaakaar rek man maa wàccee sama bopp.
Wala léegi nan nga bëgg a wax léegi temps bi wala?
Ma ne d'abord lu tax may njëkk a wax, yéen a ma koy imposé.
Léegi kan moo njëkk a wax? Cheikh Ba nga bëgg njëkk a wax.
Ah, xamoo débat nu muy demee.
Léegi yow da la Xadija bokkul ci alquran, Cheikh Bali bokkul ci alquran.
Cheikh Ba ne ci la bokk. Lu tax moom du ñu prouvé ne ci la bokk?
Léegi yow, léegi dañ ko fekk ci téere bi, yow nga ni bokk ci, yow mi ni bokk ci, yaa Moom mi ci la bokk
Moom mi di layal kay. kay xanaa moo war a Mohamed fii doo fi kii fii négociation léegi garaawul defal ma njëkk a wax. Dama bëggoon rek seen injustice. Man amoon problème mujjee wax wala njëkk a wax, mais dama bëggoon rek yéen da ngeen bëgg imposer te man kenn dama imposer dara dara.
D'accord.
Je Jox ma 5 minutes.
léegi temps mën naa départ wala? Bismillah tonton.
Voilà, débat bi mooy ndax laqad jaakum ci alxuraan ji la bokk. Ma gëm ni bokku ci. Ma gëm ni Cheikh Baye amul benn problème, même bu ñu ne woon 100 saar bokkuñ ci alxuraan bi, dafa war a noppi. Moom amul droit à la parole parce que moom dafa gëm ni béy bi lekk na ñaari aaya, manqué na. Man garde dafa am nu ma définir garde, am Cheikh Baye nu définir garde. Cheikh Baye dafa gëm ne que bu dee jox naa la tel nombre de versets wala tel nombre de francs, nga ñëw manqué ci ñaar, yaa ngi koy sàmm ba léegi. Dama gëm ni que Cheikh Baye amul droit parole ci lii, ci laqad jaakum, parce que dafa gëm ni que Ahzab bi tey am 73 versets, hadis Ubayd bin Kaab bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na kuy jëpp ku jëli alxuraan jële ko ci ñeent ñi, Ubayd bin Kaab mooy toujours premier sur la liste, mu topp ci Ibn Mas'ud, mu topp ci Salim, Zayd ak Salim. Nee na ñeent ñi képp ku jële alxuraan jële ko ci ñoom. Ubayd bin Kaab nee na Ahzab bii ñu yor tey, yéen a ne woon nekk saxaaba yi xamuñu verset yi ñaata lañu, loolu ay xawma lan. Saxaaba bi nee na bi mu tare kii bi pare, Aay surat bi ba pare, Ubayd bin Kaab laaj ko lii ñaata aay la, mu ne ko 73. Te tey 73 moo nekk sa alxuraan bi. Kon fépp foo leen fekkati Cheikh Baye wala bépp sunnit wala bépp ak murit wala tijaan buy nekk saxaaba yi xamuñu woon verset yi ñaata lañ, ne leen ko déet. Ultimate rappelé leen ko, Ubayd bin Kaab laajoon na saxaaba yi, mu ne ko 73 la, tey 73 moo fa nekk. Mu ne ko déedéet, li koy dafa guddoon ni Bakara. Bakara 286 la. Bu dee Bakara 286 la nag, te bii 73 la, dafa guddoon ni Bakara. Te Ubayd bin Kaab bi yonent bi ne kii laa wóolu ci téere bi, wóolu ma ci Umar, wóolu ma ci Ali, wóolu man tam mun naa ko déggee noonu. Bu ne ñeenti ñii laa wóolu, kon bépp beneen saxaaba bokku ci. Kon ñi ko dajale bokkuñ ci woon. Léegi Ousmane bokku ci woon. Léegi nag kii nee na kii manqué na 286 mooy 73, mooy 213 versets manqué nañu ci Ahzab loon, mooy trois fois Ahzab, ñetti yoon Ahzab manqué na ci Ahzab. Yem fa Tawba bu ñuy wax nii, sura Tawba bu ñuy wax nii que laqad jaakum, ma ne bokku ca. Cheikh Baye ne ci la bokk. Cheikh Baye gëm na aussi foofu Ubayd bin Kaab encore nee na boobu tamit daa guddoon ni Bakara. Boobu tey 129 la ci téere Cheikh Baye bu mu gëm. Encore 286 mooy 129 égal à 157. Cheikh Baye mii di défendre alxuraan ji ne tey bu lee laqad jaakum bokku ci, gëm na ne 200 157 versets manqué nañu ci saar boobu. Manqué la ñu wax de. Fële manqué na 213, fi manqué na 157. Lan mooy 213 plus 157? 370. Plus ñaari aay. Cheikh Baye tey mu ngi gëm ne que bépp nit bu njaalo, bu dee dafa daa am jëkkër wala daa am jabar, dañ ko war a rajmu, dañ ko war a rey. Ñaari aay yooyu de bokkuñu, nekkuñ ci téere ba, mais parce que béy bi moo ko lekk, nekkuñ ca. Mais mu gëm ne que donc 372 total verset manqué nañu ci alquran ji. Mu dolli ci Cheikh Baye, sama question ci moom après, que dafa gëm ay riwaayaat, dafa gëm ay qiraat. Qiraat yi bokkuñu lu ñuy wax. Ñu ngi dem ci weeru koor. Bu ñu demee tey si aaya 184 bu Bakara, boo demee ci téere bi nekk Sénégal, dafa ne taamu miski masakiina, bésu koor boo rate da ngay dundal lu mu ndaw ndaw ñett miskin. Boo demee ba ci Xafs, dafa ne bés boo rate da ngay dundal benn miskin. Fële lu mu ndaw ndaw ñett, fële lu mu ndaw ndaw, fële benn rek la, amul lu ndaw, amul lu rëy. Cheikh Baye mi gëm loolu, en droit, y a une règle qu'on appelle nemo auditur propriam turpitudinem allegens. On ne peut pas se prévaloir de sa propre turpitude pour se faire prévaloir d'un droit. Munoo ñëw ne di réclamer doom ji maa ko moom devant le tribunal. Xale bi am na, ëmb na, Cheikh Baye ne sama doom la, Altime ne sama doom la, Mohamed ne sama doom la, Alkaati ne sama doom la. Ñu ne déedéet, doomu alkaati la. Yéen moom, yéen ñett yëpp ñibbi leen kër ga. Alkaati wala Cheikh Baye wala Mohamed wala Ultimate mënuñ dellu tribunal, mais femme bi musul am doom. Déedéet, munoo gëm ni que 372 versets manqué nañ ci téere bi, gisuñ ko. Nga ne man mi ne lii dañ ko yokk ci téere bi, yokk ci téere, est-ce que tax naa téere bi ñu bañ ko protéger? Yàlla moo ne dara du ko dikkee ga kanam wala ginnaaw. Naa leen léegi miracle 19 buy prouvé sama te sama kii si yow. Lu tax ngay si yow si ñaari verset te yow ngay ignorer 372 verset? Maa ngi ñëwaat, jox ko 5 minutes.
Bismillah, Cheikh Baye, bismillah, maanaam jeex na.
D'accord, man xam naa ne li ma war a wax du gudd sax, ndax ay ñaari question la am rek. Question bu njëkk bi mooy débat bi Cheikh Baye la wala débat bi ci laqad jaakum la? Dafa mel ni tudd nañ fi turu Cheikh Baye lu ëpp liñ fi tudd thème bi nga xamante ne moo war a nekk suñ débat. Cheikh Baye nee na, Cheikh Baye nee na. Maa ngi doon laaj Ultimate su jëlee na ma indil fan la Cheikh Baye waxee li mu wax nii yépp, maanaam fan la Cheikh Baye waxee ne gëm naa ne am na ay bëy bu lekk ay alxuraan, fan la Cheikh Baye waxee ne gëm naa ne nangam, fan la Cheikh Baye waxee ne gëm naa ne nangam. Yooyu lim fi askan Cheikh Baye yépp, wax ji enregistré naa ko, su ko indiwul dinaa ko porter plainte pour diffamation. Lim ma fi askan nii yépp, na ma indil fan la Cheikh Baye waxee loolu noonu yépp. Loolu mooy première question bi. Ñaareelu question bi, su fekkee loolu amul, ngir Yàlla bu ñu def digression, bu ñu ubbi ay mawduwaat yoo xamante ne ils n'ont rien à voir ak li ñuy wax. Li ñuy wax mooy ndax laqad jaakum bokk na ci alquran wala bokkul ci. Ultimate na ma indil kan moo wax ne laqad jaakum bokkul ci alquran ak lu tax laqad jaakum bokkul ci alquran. Lii kese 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 moom mooy suñu wax ji. Leneen lim fi indi nii yëpp, c'était perte du temps, parler pour ne rien dire. Jërëjëf.
Je répète, Sénégal di enregistré leen Cheikh Baye.
Xaaral ma jox la say 5 minutes.
Képp ku gëm hadis, yow yaa ne, yow Cheikh Baye, li ma wax ni yëpp yaa ko wax. Ah, da ngay daw si pas-pas, ah, parce que mënu ko défendre. Cheikh Baye, yow ni ngay débattre, di poser ay questions, yow nga war a développer, nga war a justifier lu tax ngay rey ay nit, lu tax nga gëm ni que dañoo war a rey ay nit, nga gëm ni que béy lekk na aaya, nga gëm ni que Ahzab dafa guddoon ni Bagara, nga gëm ni que même sura bi ngay wax que dafa guddoon ni Bagara, nga ne déedéet. Portel plainte, xoolal ma def la ak xoolal un billahi wallahi taala, kon di nga ma fay 10 millions, je te promets, en dommage intérêt 10 millions naa ko jëlee si yow minimum nag, minimum. Boo ma porté plainte, je tous billahi wallahi wa taalahi, man Cheikhou Amadou Tijane Talla laa tudd, jox na sama tur comme ça nga mën ma porter plainte, du Ultimate Truth. Cheikhou Amadou Tijane Talla kii ko nga porter plainte, tu vas me payer 10 millions de francs CFA cash wa rabbul kaaba. Yow da ngay fontu, yow nga gëm dara, ma lay opposé pas-pas, nga ne ma kii, yow yaa ma opposé sama pas-pas, ma lay opposé pas-pas, nga ne da ngay porter ay plainte. Tontul question yi. Yow noo nar naka laa lay poser question, yow nga ne doo ma tontu ba pare, yow nga may poser question. Je te rappelle la même règle: nemo auditur propriam turpitudinem allegens. Munoo di yaakaar ne man damay tontu ces questions, mais yow bu ma la poser question nga ne du ma la tontu. Déet, yow tontu sama question rek. Cheikh Ba, ñëwal pour débat. Léegi nag je vais prouver que laqad jaakum bokku ca, te maa ngi lay aj nag, maa ngi xaar nga tontu ma lu tax nga gëm ne que iraat yi ñaata wàcc, ndax da nga gëm ne benn alxuraan moo wàcc. Nga wax ma ndax masakiina la wala miskinin la, ndax yaquluuna la wala taquluuna la wala yuqdibuuna wala yukazibuuna. Maa ngi xaar tontu, yaay boroom xam-xam bi. Lu tax laqad jaakum bokkul ci téere bi? Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na moo ko de téere yam 19. Dafa am ku taxawoon ne lii de nekkul lu dul waxu nit. In haadha illa qawlul bashar, in haadha illa sixrun yusar. Yàlla décrire kooku, Yàlla ne alayha tisata ashara, lu koy garder mooy 19. Alayha tisata ashara, Cheikh Ba mënu ko firi, amul kenn koy firi normal. Alayha tisata ashara, lu tax ma wax loolu? Parce que lu ci topp la Yàlla moo définir ne wa ma jaal naa ashaaba naari illa malaayka, amul lu dul ay malayka yuy garder safara. Kon nag mun nañ ne alayha xaa boobu di naar ba 19 malayka ñoo koy garder. Mu ne wa ma jaal naa iddatahum, lu tax ma jël nombre boobu? Léegi maintenant il revient au nombre 19. Lu tax jëluma 100 wala 10 wala 7? Lu tax ma def le nombre 19? Wa ma jaal naa iddatahum, lu tax ma choisir le 19? Illa lu dul fitna, un fitnatan lillazina kafaru, un pour fitnal yéeféer yi. Bu ñu découvrir ne que le 19 dina prouver que alxuraan ji ci Yàlla la jóge, ci waa ji ne woon ne que alxuraan ci nit la jóge, kon dinañ fitna yéeféer yi te duñu mën a gëm. Deux, li yastakina lazina utul kitaab, ahlul kitaab yi, utul kitaab, différence ak ahlul kitaab ak utul kitaab, xam naa xamu ko, ma wax ko ko. Ahlul kitaab mooy ñëpp ñu yónnee téere ba, utul kitaab mooy ñëpp ñu am accès si téere ba. Tey la ñu am, ñëpp am accès tey, mais avant benn téere la woon pour toute une population de 10 000, 20 000, 30 000, 50 000 personnes. Du ñëpp ko mënoon laal, dafa am rek 10, 15, 7, 8 personnes ñu amoon accès, ñu utul kitaab. Ñu ne utul liyastakina lazina utul kitaab, nee na utul kitaab yi dañu am certitude que alxuraan ji ci Yàlla la jógee, parce que gis nañ ko c'est numériquement codé 19. Yàlla moo ne woon fële dans la sourate 72 verset 28, pour mu wóor ma ne que jottali nañu a risaala ya, lépp la ma compté. Bu ñu Yàlla neen lépp la ma compté, xam na suñu borom soxla lu compté pour ku jox Yàlla gëddam. Yàlla daf lay jàngal ne que hey, xam leen nekk lépp lañ compté ci biir. 3, wa yazdaada allazina amanu imanan, nee nag boo leen découvrir miracle 19 bii, que 19 dinañ leen prouver ne que alxuraan ji ci Yàlla la jóge, mënul jóge ci nit. Kon nag seen Yàlla la jóge, mënul jóge ci nit. Kon nag seen imaan dina yokk, parce que da ngay am sikki sàkk tey. Xafsa ngi fii, Warsha ngi fii, yaqulu nga fii, taqulu nga fii, xamu leen ban la ci. 19 moo leen di wan ne ban la ci. 3, 4, wala yartaba allazina utul kitab wal muminun. Mais bépp ahlul kitab wala bépp mumin utul kitab wala bépp mumin bu amoon sikki sàkk, ah, 19 bi dina seppi, nombre 19 bi dina seppi sikki sàkk boobu ci sa xol, nga xam ne léegi nga am certitude que alxuraan ji wa uhiya haazal quran, moom moo jóge ci Yàlla. 5, wala yaqul alladina fi qulubihim maradun wal kafirun maada arada Allahu bi haza masala. Yéefari nag ak boroom xol yu feebar yi dinañ ne waa mais Yàlla moom lu muy wax ni na lu alayha tisata ashara, effectivement mu def parabole, wa ma ja'alna ashaaba naar illa malaika wa ma ja'alna iddatahum. Donc nag sama temps presque jeex na, waaw.
Ba naa ñëwaat prouver leen que laqad jaakum dafay distordre 19 boobu di prouver que alxuraan ci Yàlla la jóge, mooy prouver ne que laqad jaakum bokkul ci téere bi. Cheikh Ba, tontu sama question ngir Yàlla boobu gën ñu avancé.
Bon, j'espère que mbokk yi, yéen ñëpp yéen a gis Ultimate ni mu bëgg a tourner waxtaan wi, sauf que dafa yaakaar ne dafay wax ak ab majalicien boo xamante ne mën na koo balaade ni mu bëggee. Ultimate bii ngay waxal bokkut ak ya ngay daan waxal. Soo bëggee ma fekk si la ci ay miskiina ak masakina, danaa delluwaat ak yow ci yaa bunayya ak yaa baniya, sew-sew yooyu noonu. Boo bëggee ñu dem ci loolu, mais loolu dafa nekkul suñu waxtaan. Donc du ma la tontu ci ay miskiina ak masakina ak ay qiraat ak nangam nga gëm ak nangam nga gëmut. Loolu du suñu waxtaan. Suñu waxtaan mooy danga ne laqad jaakum bokkul ci alxuraan. Indil say preuve yi wane ne laqad jaakum bokkul ci alxuraan, ñu dajji la ci. Lii kese mooy waxtaan bi. Leneen loo fi def hors sujet la boo xamante ne pare ma pour topp la ci. Kanta yi ngay def pour jéem a énervé nag wala pour jéem a kii, maa ngi lay fàttali ne bu dee prix Nobel de patience am na, xëy na mën ngeen ma koo décerner. Lépp loo def duma la ci fekk si. Yow yaa ñu wax ne ci sa biir yu wax yi nga daan wax de temps en temps, te wax nga ko sax ci live bi bés, lu tax nga jàpp ne julli dañoo war a julli ñeenti rakka mooy dañoo wax ne na ngeen julli comme nañ leen ko jàngalee. Même bu fekkee da nga ne loolu duñ ko fekk ci alxuraan, nañ julli comme nañ ñu ko jàngalee, loolu lañ fekk ci alxuraan. Léegi laqad jaakum, yow Ultimate da nga koo fekk ci alxuraan comme ni nga fekkee wala yartaaba allazina utul kitaaba bii, comme ni nga fekkee wa maa ja'alna asxaaba naari bii. Lu tax nga gëm wa maa ja'alna asxaaba naari bi te gëmoo laqad jaakum bi? Te pourtant Yàlla révélé wu la ne la bii moo ci bokk, bii bokku ci. Pourquoi nga choisir ñaari laqad jaakum, ñaari aaya laqad jaakum yooyu képp, au lieu de aaya yi nekk ci amana rasul ak laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha? Pourtant yooyu tamit ñaari aaya la, mënoon nga koo seppi. Pourquoi nga choisir ñaari aaya laqad jaakum yi képp au lieu de allazi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas yi nekk ci jeexantalu suratu nas? Pourquoi laqad jaakum bizaat nga bëgg ko cee seppi? Lii kese lañ la laaj. Leneen li ngay wax fii yépp ay wax la pour ne rien dire, taxul ñoo jóg. Mën ngaa jëlaat kàddu bi, ah voilà.
Hey, man damay débattre, yow da ngay foo. Je vous rappelle que Cheikh Baye mi ma indil d'abord histoire laqad jaakum pour Cheikh Baye ci pas-pasam moom. Laqad jaakum bi Omar ibn al-Khattab ne ñu bëree ngi dee, mu woo Abubakar Siddiq. Xam ngeen yëpp xadis bi Buxaari. Mu ne ko ah, gari yu bëri de, jànkat alxuraan yu bëri ñu ko mémoriser woon, ñu ngi bëgg a dee, ñu ngi dee ci guerre yi. Bu ñu defulee attention dinañu perdre alxuraan ji, donc il faut ñu jëm ko dajale. Xam naa moom fàtte na moom, xam naa Umar dafa amoon sikki sàkk ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, ñun ñoo ko wàccee, ñoo koy sàmm. Xam naa Umar da ci amoon sikki sàkk, mu ne nit ñaa ngi dee, mu yaakaar ne bu ñëpp deewee alxuraan dina réer. Xam naa loolu gëm. Mu convaincre Aboubacar, ñu woo Zeyd bin Thabit. Ñu ne ko ah Zeyd, ñoom ñaar ñu woo Zeyd. Zeyd ne jour boobu dafa diis si moom, mais comme au bout du compte ki long story short, convaincre nañ ko, ne ko demal. Mu ne ma dem di wëri alxuraan ji. Zeyd moo doon secrétaire bi de, bind na lépp de, te yonent bi bàyyi na néeg téere foofu ci néegu Xafsa, mais c'est pas grave, Zeyd a ngi wëri. Secrétaire bi doon bind lépp nee na day dem wëri. Ah, du ne man bind naa lépp rek, secrétaire bi comme bind na lépp kañ, wala nag bu dee bind lépp ngeen wax ñu ko. Nee na dem wëri, wëri na, wëri, wëri, wëri. Nee na man de am na ñaari aay yu ma fekk ci benn waay, musuma kaa dégg, musuma kaa fekk ci, fekk ma ko ci keneen. Ñu ne Yàlla mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Mu am ñaari mbir. Zeyd bind na ko, ñëw jox Omar ak Aboubacar, jox na leen ko. Ñu ne Aboubacar téye na ko ba mu dellu, Omar hérité ko, Omar téye ko ba mu génn àdduna, jox ko Ousmane. Ousmane ñëw na di dajale. Bu dee Ousmane yoroon na ko kañ, problème bi ñëw si kanam war naa bañ a ñëw. Ñu ne Ousmane ñëw na di dajale, ñu commencé Fatiha. Aaya bu nekk day am ñaari témoin, benn bu ko mémoriser ak benn bu ko bind ci papier.
Ñu dem su juróom-ñaari aaya Fatiha yi ñëw, ñu dem Bagara def 286 aaya, ñu dem et cetera, dem ba surat bi ñuy wax nii laqad jaakum bi am, laqad jaakum bi mooy surat Tawba. Ñu wax 127 premier aaya bi, ñu taxaw, ñu ne nañ jàll dem surat 10. Ñu ne déedéet. Ñu ne lan la? Am ko jóg taxaw, ñu ne kan? Abi Huzayma. Lan la? Man de yor naa ñaari aaya. Comment? Yan mooy ñaari aaya yi? Mu teri laqad jaakum ba mu jeex. Saxaaba yi, ah, man de dégguma ko, man de dégguma ko. Benn saxaaba déggu ko, benn saxaaba. Loolu la Zeyd waxoon depuis le début ba tey. Omar, depuis temps Aboubacar, temps Ousmane a ngi nii ba léegi. On parle 20 ans, 18 ans, 19 ans diggante ñaar ñi, ba léegi kenn mësu kaa dégg. Ñu ne ah, kon de xamuñ ko. Kan moo ko mës a dégg? Kenn de. Ah, kon de duñ ko dugal, kon de xamuñ ko. Comme yow rek yaa ko xam, yow yaa ko mës a dégg. Moom bind na ko, mémoriser na ko, ñoom récité na ko, yore papier am. Ñu ne kon duñ ko jël. Ñu ne ah, attention. Ñu ne lan la? Ñu ne am na hadis. Ban hadis? Yonante bi alayhi salaam ne woon na que Abu Huzayma bii indi ba laqad jaakum bi, témoignage am témoignage ñaari nit la. Naka la demee? Dafa demoon ci marché ba waxaale benn fas ba juboo, ànd ak borom fas bi, bédouin bi, di dem këram pour mu fay ko xaalisam, mu daaj fasam. Mu ne am ku keneen ku ko gis, bëgguloo yonent bi jënd ko, mu waxaale ko. Mu ne ko ñaata la ci fay? Mu ne ko temps. Mu ne ko yokkal naa la temps. Mu ne waa ji nag yaa rasulallah. Mu ne ko labbayka, labbayka. Mu ne ko nga jënd ko léegi wala nag ma jaay ko keneen? Mu ne ko jënd naa ko kañ, jóge nañu marché bi, ñu ngi ni si yoon bi dem sama kër. Mu ne ko non, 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 indil say témoin. Mu ne Abu Hurayra ne cëpp si mbedd bi, ci këram lañ toll woon. Mu ne ko ba Abu Hurayra, Abu Huzayma ne cëpp ne ah, jënd nga ko kañ? Mu ne ko comment, nekkoon marché ba? Mu ne ah kay, nekkuma fa woon, waaye nag yow lépp loo wax dëgg la. Yonent Muhammad alayhi salaam, ñoom téere yi Cheikh Baye gëm. Mu ne ah, kon nag am naa benn témoin, il m'en faut deux pour jënd fas bi. Mu ne kon à partir de tey c'est témoignage ñaari nit la. Yow Abu Huzayma, comme témoignage ñaari nit la, comme ça man ma mën a jënd fas bi. Alayhi salaam bi nga xam ne ay malayka lay Yàlla di yónni ñëw dimbali ko, nee na day jël témoignage yu fenkat ki fekkeewul woon. Yàlla ne bul jëlati témoignage am. Mu kii ko. Hadis boobu lañu utiliser comme yonent bi ne woon na Abu Huzayma témoignage am témoignage ñaari nit la. Kon nag ñaari nit na, moom mémoriser na ko, moom bind na ko. Kon nag nii lañ koy dugalee. Te ci boo demee ci tafsiru Tabari, Omar moom dafa ne man duma la laaj saa yow, c'est vrai que ñaari témoin ñoo war a am, mais yow duma la laaj, yow wóolu naa la, damay dugal laqad jaakum. Bien vrai que man Omar musuma kaa dégg. Ma ñëwaat. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
D'accord, merci beaucoup. Léegi Ultimate am na yu bari yim fi wax, di ko fàttali nag waxtaan bi incha Allah bëgguñu mu tegu ci nettali nii rek ak sard comme kuy def kii. Lépp lu fi nit di wax daf ñuy wax fan la nekk, mu indil ñu texte bi. Débat lañu wax, waxuñu waxtaanu garam place. Wax na ne dañoo wax ne nañ dajale kaamil bi, ñu oo Zayd pour mu dajale kaamil bi, ñu dajale kaamil ginnaaw Seydina Ousmane ñëwaat, problème mu laqad jaakum surgir waat ci jamono Seydina Ousmane. Bëgg naa li mu wax ni mu wax ma fan la nekk, mu indil ñu ko, ñu xam ko. Ñu fekk ne lañ fa wax dëppoo na ak di Ultimate wax, wala Ultimate dugal na ci ay waxu boppam yoo xamante ne ay commentaire am la. Et bu ñu fàtte ne balaa débat bi di commencer sànq rek, am na kum fi doon critiquer ci benn xadisam bu nekk ci Buxaari, ca bokk na ci lim ko doon critiquer lu tax mu dugal ci ay waxu boppam yoo xam ne wax ji bokkut ak li yonent bi wax. Donc yaakaar naa ne laa tanha an xuluqin wa taatiya mislahu bi ma ko digaloon sànq dina dellu si waat. Bul tee nit ki dara ba pare yow di ko def. Léegi Ultimate, li nga wax fii nii yëpp ak façon bi nga ko nettalee nii, indi ñu fan la nekk, ñu xool ba xam la nga wax noonu la fa nekkee ci ne problème mu laqad jaakum bi ci jamono Seydina Ousmane la amoon. Ñaareel bi, problème mu Abu Xuzayma bii, indil ñu fan la nekk, ñu xool ba xam li nga wax ni noonu la fa nekkee. Yonent bi dafa jëndoon fas, Abu Xuzayma fekkeewu ko, Abu Xuzayma jugee fële ñëw ne man témoin naa ko. Yonent bi ne ko ay ci bis ni ki tey sa témoin ci ñaari témoin lay taxawee. Indil ñu fan la nekk. Ñetteel bi tamit, indil ñu wax ji Seydina Omar wax ne Abu Xuzayma, yow de duma la laaj sax témoin parce que gëm naa la, wóolu naa la, kon damay dugal laqad jaakum. Xaw ma ndax yaa ngi seetlu contradiction bi nga def. Su fekkee lii dama la koy tanbiix rek, mënoon naa ko bañ a wax ba ci, mënoon naa ko bañ a wax léegi parce que xëy na ku kii la, waaye bàyyi ma wax ko léegi. Su fekkee dang ne problème mu laqad jaakum ci jamono Seydina Ousmane la surgir waat, mboolem saxaaba yi dégguñ ko woon, xamuñ ko woon, et yow yaa albatiku ne ci jamono Seydina Omar, Seydina Omar dang ne jamono Seydina Ousmane ci la problème mu laqad jaakum am.
Saxaaba yi dégguñ ko woon, xamuñ ko woon. Nga ëlbatiku ci sa jeexital wax nga ne ci jamono Seydina Omar bi Abu Xuzayma ñëwee def ko ne yow sax du ma la laaj témoin, dama koy dugal directement. Mooy ne kon laqad jaakum yéetee depuis jamono Seydina Omar. Kon minimum saxaaba yi nekkoon jamono Seydina Omar xamoon nañu wax laqad jaakum. Pourquoi en faire un problème jamono Seydina Ousmane après, des années après? Peut-être seetlu woo li nga wax. Laqad jaakum jamono Seydina Ousmane la am problème. Non, ci jeexantale wax ji nga ne jamono Seydina Omar Abu Xuzayma ñëw na, Seydina Omar nekk du ma la laaj sax témoin, dama koy dugal directement. Kon depuis jamono Seydina Omar laqad jaakum mu ngi woon ci kaamil bi, mais ci jamono Seydina Ousmane lay doog a am problème parce que ci lañ doog a wax Abu Xuzayma. Ça va wala ma savage? Bref, donc la seule question que je pose ici mooy Ultimate dama indil commission bi ñu waxoon ne nañ dañuy dajale alxuraan. Yaakaar naa du kenn nit comme ni mu ko xamee wala comme ni ma njortee ne xamee na ko. Na ma indil kii et kii ñoom ñoo composé woon commission boobu noonu, ak commission boobu kañ lañ ko teg, kañ lañ ko tëral, ndax ci jamono Seydina Ousmane la ak ndax ci jamono Seydina Omar la wala ci jamono Seydina Babacar, kañ lañ tëral commission boobu noonu ak yan moo nekkoon règlement yi nga xamante ne moom lañ tëraloon ci commission boobu noonu pour jël alxuraan. Na ma ko indil na ci texte bu ma indil waxu boppam kese, na ma ko indil ci texte. Ñetteel bi, na ma indil jamono Seydina Ousmane bi ñuy bindaan alxuraan ci ban version la ñu sukkandikoon, ndax dañoo sukkandikoon ci une version antérieure wala dañoo defaat beneen commission bu bees boo xamante ne c'était sorti de nulle part avec des nouvelles règles pour ñu bindaat alxuraan. J'espère que question yi leer na. Su fekkee leeru nga wax ma, ma baamtuwaat ko incha Allah. Donc la première question, li nga fi nettali nii yëpp, indil ma fan la nekk, ñu xool conformité bi ak li nga wax, ndax dugal nga ci sa commentaire bopp ñu dàq sa adaala, xam ne da ngay commenter ci wax min kii si Ibnu min kii si Ultimate, et bu boobaa ñu àtte la àtte bi nga bëggoon a àtte Seydina Abu Hurayra sànq, wala ñu xam conformité bi. Ñaareel bi nag, ma dëppaleel contradiction bi nga wax ci Abu Xuzayma jamono Seydina Ousmane ak jamono Seydina Omar, kañ la problème Abu Xuzayma am, ndax jamono Seydina Omar la wala jamono Seydina Ousmane la. Ñetteel bi nag, ma indil texte bi nga wax ne Abu Xuzayma dafa fekkee yonent bi nangam ak nangam, comme ni nga ko nettalee muy jënd fas ak yooyu, nag ma indil texte boobu. Ñeenteel bi nag, ma wax règlement yi nga xamante ne moom moo régiroon commission boobu ak kan ak kan ñoo nekkoon ci commission boobu. Merci beaucoup.
Donc li ma fi wax, Sunan An-Nisaai 46 47 ci fas bi, saxiix, hadis saxiix, jënd na fas mu ne tey sa témoignage. Sunan Nisaai, bindal leen ma ko, Sunan Nasaai 46 47, kooku mën a taf taf ko. Loolu mooy fas bi, jëm na jëndi fas, mu ne tey sa témoignage ñaari nit la. Xam nga Cheikh Ba bu taxawee fi naan kan moo composé, man dama faale kan moo composé woon commission bu Ousmane kii. Ah, Cheikh Ba boobu nga yem sikki sàkk fii, ñëpp gëm ko, ñëpp xam ko. Ñu ne ma ne Sunan Nisaay, man je pense que je suis là pour xool ay liste kii la. Sunan Nasaay 46 47, fas bi, dem leen tëji ko, dem leen ñëpp Google, am ngeen beneen téléphone wala seen téléphone bi, dugg leen ngeen xool ko, di ngeen ko fekk foofu. Am na yeneen, bien sûr, beaucoup d'autres hadith, am na yeneen, dem leen jox benn rek. Boobu mooy bi nga xam ne bii nee na Bukhari 74 25, mooy bi ñuy woo, bi Aboubacar di woo ak Omar di woo Zeyd na nga dajale, bi koy Zeyd di jëli ne yii ci diw rek laa ko fekk. Boobu Aboubacar a ngi dund, Omar a ngi dund. Bukhari 74 25, Bukhari. Beneen bi bu Omar newee, boo newee nee naa tafsir Tabari, dem leen tafsir Taba, non, Qurtubi, aaya 9, justement si ñaari aaya yooyu laqad jaakum yi, ñaari aaya laqad jaakum yi, dem leen di tafsir ba Qurtubi ngeen aaya 120 laqad jaakum la moo fa raconté que Omar ibn al-Khattab nee na man du ma la laaj, man kay seen contradiction laay wone, man seen téere laay wone. Bu dee contradiction kon kay seen téere ñoom ñoo contradiction seen bopp. Omar dugalu ko, Aboubacar dugalu ko. Omar nee na musu kaa dégg, Aboubacar musu kaa dégg, Ali musu kaa dégg. Li ma ci dolli Cheikh Baye mooy Musnad Ahmed. Musnad Ahmed, non, avant Musnad Ahmed, dama ko ci dollil As-Suyuti, volume 1, page 57 58, d'après Mohammed Ibn Sirin, d'après Ikhrima, mu ne bi ñuy investir re Aboubacar ba pare, Ali bin Abi Talib, Ali ñëw fa, finalement yéex na fa ñëw, toog na lu yàgg ñëwul ci Ñëwul pour ne pour féliciter Aboubacar ci fal buñ ko fal. Nit ñi ne yow, nit ñi ne Aboubacar: yow de Omar, yow de xam naa Ali mi kontaanul ci li la def xalif. Ali kontaanu ci, moo tax ba ñëwlu prêté wula allégeance. Lu tax ñëwul féliciter, d'accord ci li nga nekk xalif? Aboubacar woo Omar ne ko: yow, mais yow da nga may bañ a accepter en tant que xalif. Ali ne ko: déedéet, danoo yokk dara ci Alxuraan bi ba ñu génnee ko. Cheikh Baye, lan lañu yokkoon ci Alxuraan bi ba Ali ne fo ñu génnee ko balaa man ma lay prêter allégeance? Danoo yokk dara ci kii bi. Yow yaa fi ne léegi am nañu droit nga ne man dama koy def. Defuma ko man, dama wax rek li hadis bi wax. Defuma ko, dama cité yonent bi dafa jëndi woon kii. Yonent bi ne ko: yow lu tax ngay témoin? Mu ne parce que xam naa ni lépp loo wax dëgg la. Yonent bi jël témoignage am, double ko pour jënd fas. Moom la ñu utiliser. Kon nen na ñaari nit la pour ñu mën a dugal ay ñaari aaya yooyu la laqad jaakum yooyu. Donc yow kay nee nga yow kon yonent bi jottaluwul, dafa liggéeyam. Bu dee benn saxaaba bi mënu ko, musu kaa dégg. Beneen affaire buñ leen dul wax, boo commencé lire sura Tawba ci kaw, ñu ne la 127 premiers yi dana wàcc Madina, mais ñaar laqad jaakum li mooy deux derniers yi dana wàcc Makka. Xool leen ci kaw la, ci kaw Tawba, loolu lañ fi bind. Te témoin bi waa Madina la. Cheikh Baye, naka la waa Madina di nekkee témoin aay yi wàcc Makka? Gisaguñ ko de, man de gisaguma ko. Boo ko gisee nga Abu Xuzayma al Ansaar yi, waa Ansaar yi mooy waa Madina. Du moom nekkul muhajir, moom nekkul waa Makka, moom waa Madina la. Donc nag référence yaa ngi noonu ma jox la. Ma dolli la ci Bukhari 114 bi jaru ko, moom mooy kii joj nañu. Déedéet, li ma la wax nii lépp xadis la. Man débat bi dañ ko ubbi léegi léegi, di ko def léegi léegi, ma jëm a rappelé wu ci ay affaire. Maa ngi ñëwaat prouver leen nekk laqad jaakum incha Allahu rabbi bokkut ci Alquran. Te Cheikh Baye lu ci même bu mu jëloon 2000 versets ne bokkul Alquran, dafa war a noppi. Salaamaaleykum.
Temps bi jeex na. Gars yi, tàppate live bi, partagé ko waaye te ngeen sànni seen cadeau yi. Cheikh Baye, bismillah.
Amul benn problème ultimate. Bañuma noppi bis boo indee loo xamante ne jar naa noppi. Waaye nag jusqu'à présent booy wax ak Cheikh Baye, da nga xam bu baax li ngay wax, parce que du ne yeneen majalisiens yi ngay waxal wala comme ñi nga tàmm waxal ngay waxal. Kii ku lay topp la plus que ni nga ko foogeewul. Donc amul première chose pour wan la ne rek lëntal yooyu ak jaxase yooyu ngay def du jàll. Nee nga Suyuti, bëgg naa soo jëlaatee nga tuddal ma ci ban ci téere Suyuti la. Suyuti dafa bëgg ay téere, nga wax ma ci ban ci téere mi la. Beneen bi, nee nga Bukhari 74 25. Di la fàttali, xam nga façon dropping référence yi, su fekkee moom lañ nar a def, mën naa la fee tuddal 100 référence, benn bu nekk mën naa la demal ci page sangam, demal ci page sangam. Su ma ne la na nga indi, dama naan la indil, nga liir li ngay indi, nga firi ko, ñu xool concordance li ngay wax ak li nekk ci référence boobu noonu. Nii la ñuy débaawee. Bu dee waxtaan la nag, loolu moom c'est permis nga tudd référence nii rek jàll. Donc boo jëlaatee nag ma indil Bukhari 74 25 bi, nga liiral ma li fa nekk. Te tontu woo sama question ci wàllu commission bi ak wàllu règlement bi. Nee nga du yow yaa koy tontu. Ah kay, yaa ko war a tontu, parce que dañoo nekk ci waxtaan ci ni ñu bindee Alquran ak yan problème moom moo ci amoon ak kañ la aboutir comme ni mu mel, aboutir comme ni mu mel nii. Donc tu dois être prêt à répondre aux questions qui te seront posées. La question reste entière. Alors commission boobu, yan règlement moom moo ko tënkoon? Ñaareel bi, kan ak kan ñoo nekkoon ci commission boobu? Soo ko xamul, neel xaw ma, amul problème, mën nañ la koo jégal. Beneen question bi mooy Seydina Ousmane bi ma la laaj ak Seydina Omar, problème mu Abu Xuzayma kañ la am? Ndax ci jamono Seydina Ousmane la wala ci jamono Seydina Omar la? Bu fekkee da ngaa juum tamit, neel damaa juum, ñu jàll, amul benn problème incha Allah. Bu ko defee ñu xam ni même bu fekkee problème bi ci jamono Seydina Omar la amoon, amutoon ci jamono Seydina Ousmane. Et posé woon naa la itam benn question bu ma bëggoon nga fàttali ma, mooy jamono Seydina Ousmane bi ñuy defaat liggéey bi, ndax dañoo commencé waat ex nihilo wala dafa am benn version boo xamante ne ci lañ basé wu pour def benn travail bu spécifique? Lii nii bëgg naa nga tontu ko balaa ñuy jàll incha Allah. Kanta li nga wax ci ne nañu ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk Màkka mën a nekk ay témoins ci ñi dëkk Medina, Yow loolu ñun ñoo ko war a wax, waaye yow waroo ko wax, parce que ñun ñoo gëm hadis, ñun ñoo gëm yeneen textes yi, xam niñ koy jëleewee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne waa Màkka la, waaye finalement Medina la dëkkoon, te xaaj bu baree bari ci alxuraan Medina la wàccee, te waa Màkka yi nettali nañ ko, jàng nañ ko, mokkal nañ ko, te am na ñoo xamante ne ci ñoom dëkkuñ woon Medina sax, ñëw dem moo leen fa daan yóbbu. Donc qu'est-ce qui empêcherait nit koo xamante ne nii ku nekk Màkka la, ñëw Medina fekkee fa benn événement nettali ko? Mënoo wax loo xamante ne moom mooy tax loolu nekk lu impossible. Voilà, su fekkee loolu la, kon bis ni ki tey ku nekk Amérique waratul wax ci diine, parce que lu nekk lu wàccee Medina, ku nekk Amérique naka lay def ba nekk ci témoin wala yu mel noonu, wala naka lay def ba xam ko? Non, ni nga def yow ba jot ci diine ji ba mën koo nettali, ñi nekkoon Màkka noonu lañ def ba jot li nekkoon Medina nettali ko. Aussi simple que bonjour. Donc bul créer problème foo xamante ne problème amu fa. Alors beneen question bu ma bëggoon nga fàttali ma, bu fekkee jëlaat nga, mooy da nga wax ne Seydina Ali dafa wax ne dafa am lu ñu yokk ci alxuraan. Yow yaa ko wax. Maa ngi lay ñaan nga indil ma version wu alxuraanu Seydina Ali bi ñuy vérifier ba xam laqad jaakum mu ngi fa wala nekkut fa, incha allah. Soo fekkee laqad jaakum nekkul ci version wu alxuraanu Seydina Ali bi rek, ma jox la loxo, débat bi jeex.
Ousmane, bismillah.
Waaw, da nga may dóoral sama temps rek. Bisimilah kay amu ci, da nga may dóoral sama temps rek. Ma commencé, man duma commencé tant que donc débat bu am, débat effectivement amu fi. Moom du tontu question de, mais day poser question ndeysaan. Donc man damay continuer rek. Nee naa man awma jot naan damay wax ay kan moo nekkoon ci commission bi. Commission bi Ousmane taxawaloon ci laay wax, ñëpp xam nañ ko, bépp jullit xam na ko, dégg ngeen ko. Ousmane moo dajale, Ousmane moo dajale, Ousmane moo dajale commission boobu. Bés boobu Ousmane di dajale ci la problème laqad jaakum. Ah kay, man kay nee naa la premier Omar a ngi dund, Aboubacar a ngi dund. Omar woono Aboubacar, Aboubacar ñu moom ak Omar woo nañu Zeyd bin Taabit, ñu ne ko kaay demal dajale, yow la, yow yaa doon secrétaire yonent bi, yaa ko doon bindal kii. Waaw, kon kay ne indi rek li nga bindoon. Ñu comme nee nañ ko kay, loolu lañ ko wax, yaa doon secrétaire yonent bi, yaa ko doon bindal kii, est-ce que bindoon nga yëpp? Laajuñ ko. Kon lu muy wër Zeyd bu dee bënn lépp, moom tamit lu muy wër? Dem na wëri, mu fekk laqad jaakum ci benn kii, pour dire rek pour ñu fabriquer benn affaire, pour dañ koy fomenter ndànk-ndànk. Il fallait que ñu indi histoire laqad jaakum depuis Omar, depuis Aboubacar. Zeyd nee na man maay secrétaire bi, musuma kaa dégg, te man maa bind lépp. Mu indi ko jox ko Omar. Waaw, mu indi ko jox ko Omar ak Aboubacar, moom pare na ci, mu noppi ci. Pourtant moom bokk na si bi ngeen ñeent ñi nga xam ne ni yonante bi ci ñoom la wóolu ci téere Yàlla bi. Lu tax Omar ak kii di dajale bokkuñ ci ñoom? Omar ak Aboubacar bokkuñ ci ñeent ñi de. Li may wax moo di subhaanahu wa taala, pour dellu ci tisaata ashara, moo ne woon tisaata ashara mooy 19, di leen prouver ne que alxuraan ji si Yàlla la jógee. Yooyu nag ñooy prouver ne que laqad jaakum bokk ca. Comment? Un, le nombre de sourates tout dans le Coran est codé 19. Dafa am ko bind tey algorithme, moo tax Cheikh Baye toog fu mu toog, man ma toog fu ma toog, yéen ngeen toog fi ngeen toog, ñu ñaar ñuy wax ngeen koy déglu. Dafa am ku bind benn programme exécutable, def 1000 erreurs, corriger, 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 ba mu neen zéro. Ñu ngi fi di waxtaan. Yàlla dafa bind benn algorithme def ko ci nga nombre de alif, nombre de lam, nombre de mim, nombre de nun ba nombre de rayin, nga boole ko ci benn baquette, mu bindal la alxuraan ji. C'est codé mathématiquement, c'est un codant crypté et codé. Du ko laal nag, du ko laal lu dul les purifier, parce que nit mënul taxaw naan benn alxuraan laa gëm ne moo jóge ci Yàlla, mais nag am na fukk, am na 34 tey téere yi bokkut, lu ñuy wax bokkut. Jox na leen exemple bu ci gën a garaaw mooy surat Saafaat aaya 37. Boo demee ci yenn riwaaya yi dañu ne bal ajib ta, yenn riwaaya yi ne bal ajib tu. Yonent bi Muhammad alayhi salaam, il était surpris, bal ajib ta, comme ci biir Hafs, que nit ñi di mokkee alxuraan ji. Ñen ñi déedéet, du yonent Yàlla moo que Yàlla ci boppam, bal ajib tout, moi Dieu, man Yàlla, j'étais surpris que donc lii moom day wàcce sax moom Yàlla moom léegi xamul woon, Yàlla est surpris. Am na ay riwaay yi nga xam ne dañuy wàcce gëddu Yàlla ne Yàlla moo été surpris. Kuy wut dëgg day ne déedéet, xam na ne wa uhiya ilay haazal quran, alquran ji moom la ñu wax. Donc waxul alquran yii, alquran ji benn mii haazal hadis, donc benn moo wàcc. Le nombre de sourates 114 divisé par 19 day tomber juste. Pour ñu comprendre, lépp lu ñuy diviser par 19 mu tomber juste, du am virgule. Alxuraan ji noonu la mel. 114 boo ko divisé par 6, par 19, 6 la lay jox. Du 19 fois 6, 114 la. 6346 versets divisé par 6, par 19 égal 334. Bu dee laqad jaakum bokk ci. Mais le miracle ultime, bind leen 1 comme surat 1, ñaata aaya ci nekk? 7. Ngeen topp ci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ngeen bind 2 mooy Bakara, ñaata aaya ci nekk? 286. Ngeen nekk 1 ba 286. Ngeen def ko pour chaque surat. Lii mooy dañuy bind numéro surat yëpp, 1, 2, 3, 4 ba 114. Mais diggante 1 ak 2, balaa ñu bind 2, ñu topp ci ñaata aaya ñoo nekk ci 1, 7, ñu bind 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diggante 2 ak 3, balaa ñu bind 3, ñu ne ñaata aaya nekk ci 2, ñu ne 286, ñu bind 1 ba 286. Nga def ko pour chaque surat. Nga dem ba surat 114, nga bind 114, nga ne ñaata aaya ci nekk, nga topp ci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Retenez vos souffles. C'est un nombre long de 12 692 chiffres. 12 000, 10 chiffres mooy milliard, 10 chiffre mooy milliard. 12 392 chiffres, bu ne woon liir ko nga dem àjjana, safara ngay dem. C'est un multiple de 19. Bu dee ñaari aay laqad jaakum yi bokkuñ ci, bu dee buñ ci bokkee yàq na lépp. Maa ngi ñëwaat, posé sa question, kon ne posé rek, maa ngi ñëw.
Bon, xam naa waxtaan nañu wax, waxuñu exposé ci ay chiffres wala benn conférence boo dégg ci Rachad Khalifa wala ci diw sangam ñëw di ñu ko tarit. Waxtaan il faut mu am indi ay argument, mu am tontu ay question. Bépp question boo ma fi laaj bu am rapport ak waxtaan wi, incha Allah dinaa ko tontu. Question bu amul rapport ak waxtaan bi, bul xaar ma tontu ko. Yaakaar naa seetlu nga ne question yi ma fi laaj yépp man nag dafa am rapport ak waxtaan wi, lu mel ni commission bi, lu mel ni kan ak kan ñoo ci nekkoon, lu mel ni yan règle moo ko tëraloon, lu mel ni mushaf Seydina Ali bi nga tudd, lu mel ni sax turu téere Suyuti bi nga wax, tout est rapport ak waxtaan wi. On n'est pas là à répéter ay conférence yu ñu dégg diw wax ko wala ay kii. Bref, en tout cas ñiy déglu dinañ apprécier. Léegi première chose bi may laajaat mbokk mi ci waxtaan wi mooy na ma saxalal que ne Zayd moo nekkoon secrétaire yonent bi bindoon alxuraan lépp ci jamono yonent. Na ma ko saxalal. Ñun li ñu xam mooy yonent bi amoon nañu bari ñu ko doon bindal, du kenn nit kese. Bal sax am na ay boroomi xam-xam yu bind téere ci ñi daan bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn boroom xam-xam bu tudd Ibnu Tulun, bind na téere ci kutaabul waxyi. C'est une liste, nit ñu bari la. Kii day bind lii, kii bind lii, kii bind lii, kii fekkeewut lii bi lii di wàcc, kee moo ko fekkee woon, kee moo ko bind, ainsi de suite. Donc yonent bi du ne benn secrétaire kese la amoon. C'est une information, mais may naa la ko gratuitement. Yonent bi du ne benn secrétaire kese la amoon. Léegi nag yooyu noonu kenn ku nekk daan bind selon la mu fekkee te keneen fekkeewu ko, loolu lañ wax ne nañ ko dajale. Moo tax gis nga même soo demee ci Bukhari, laaj naa ko ne na ma indil xadis bi mu tudd ci Bukhari. Xam naa peut-être daf koo fàtte woon parce que il était occupé à faire autre chose que li ñu ko laaj. Boo demee ci Bukhari da ngay gis ne Seydina Aboubacar la wax ne moom moo ma yónni ci numéro bi mu joxe, 7425. Arsala ilayya Abubakrin, Aboubacar moo ma yónni wala moo yónnee ci man ne ma defal nangam. Mu teg ci ne fatatabba'tu alquran hatta wajadtu axira surati tawba ma Abi Xuzayma. Ma daal di jóg di topp. Mu ngi mel ni tey jii nit jox ma, xalifa Medina Baye jox ma commission, jox ma lettre ne ma toppal lettre Baye yi nga xamante ne daan na ko bindante ak kilifa Sénégal yi, nga dajaleel ma ko ci benn téere. Ma dem Touba, dem Tiwaawan, dem Laayeen, dem Njaasaan, dem nangam, ku nekk yan correspondance nga ma sa am ak Baye, nangam ak nangam, ma dajale ko. Loolu tegtalewut ne man maa nekkoon secrétaire u Baye bi daan bindal Baye mboolem lettre am yi, et damay am par conséquent copie lettre am yëpp. Ultimate, soo jëlaatee indil ma benn référence buy wane ne Zayd ibnu Harisa mii wala Zayd ibnu Sabit du moins moom moo nekkoon secrétaire yonent bi, Zayd ibnu Sabit moo nekkoon secrétaire yonent bi bindoon alxuraan lépp, ba tax nga mën a wax naan ay comme moom moo nekkoon secrétaire bi bindoon kaamil bi te bindu ci woon laqad jaakum. Indil ma benn référence laa la jox et je te défie ci loolu. Ñaareel bi mooy indil ma benn référence, benn buy wane ne kaamil bi bindoon nañ ko au vivant du prophète sallallahu alayhi wa sallam ci benn place te laqad jaakum nekku ci woon. Je te défie ci loolu, Ultimate. Bul wax leneen luñ la laaju, tontul ci question yi ñu lay laaj te mu am rapport ak waxtaan bi. Indil ma benn référence buy wane ne kaamil bi bindoon nañ ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn place te diw sàngam moo ko bindoon sax su leen. Bref, ñetteel bi, ay chiffre long de 12 000 chiffres, kenn laajul loolu.
Ultimate, indil ma benn référence, benn buy wane ne kaamil bi ci jamono saxaaba yi c'était séparé par ay verset, numéro verset tel, ay sourate tel, verset tel la am, non, nombre de verset tel du moins. Indil ma benn référence buy wax loolu. Et en revanche, ñun ci biir waxtaan wi danañ la indil que ne verset yi ak séparation yi, c'est venu bien après. Li ma la laaj ci mushaf Seydina Ali bi tamit, bul ko fàtte. Ma fàttali la question bi: indil ma version wu mushaf Seydina Ali, wala nga jox ma benn delluwaay bu ma ci mën a dellu pour xam ndax laqad jaakum daf caa nekkutoon ba tax nga mën a askan Seydina Ali ne dafa wax ne kaamil bi dafa am luñ ci yokk. Alors léegi laaj naa la sànq ne la problème mu laqad jaakum jamono Seydina Omar la amoon wala jamono Seydina Ousmane? Ba léegi lijjanteegoo question boobu, yaa ngi dem ci leneen di wax luñ la laajut. Hadis bii nga sukkandiku ci Buxaari te yow yaa joxe numéro bi mooy 74 25. Hadis bi ci jamono Seydina Aboubacar lay def référence. Jamono Seydina Aboubacar, c'est bien avant xilaaf Seydina Omar, c'est bien avant xilaaf Seydina Ousmane. Te ci lañ waxee ne fekk naa laqad jaakum ak Xuzaymat Ibnu Saabit, comme ni mu fekkee yeneen verset yi ak ñeneen. Nga am sax saxaabi boo xamante ne def naa la diw sàngam jàngal na ma nangami suraat, yeneen yi ma mottale ko ci diw sàngam. Donc depuis jamono Seydina Abubakar, les gens connaissaient laqad jaakum, parce que Zayd mi doon dajale affaire yi gis na ko. Et kon par conséquent problème bi amul woon ci jamono Seydina Omar. Yow mi wax ne ci jamono Seydina Omar la problème bi am, wax ne ci jamono Seydina Ousmane la problème bi am, indil ma fan nga fekk loolu, indil ma référence s'il te plaît. Merci beaucoup.
Minutes, ñooy débat 5 minutes pour poser ay questions. Ah, Mishkat al-Masabih, déglu leen ma liiral leen ko, 22 20. Mishkat al-Masabih 22 20. Zeyd mooy wax, mu ne après le massacre des combattants d'Al Yamama, nee na ginnaaw bataille Yamama bi, Aboubacar me fit appeler, Aboubacar woo ma, en compagnie de Omar ibn al-Khattab, mu ànd ak Omar ibn al-Khattab. Loolu kii tëb, Cheikh Baye tëb loolu. Aboubacar me raconta qu'Omar était venu le voir et avait attiré son attention sur le nombre considérable de lecteurs du Coran ñi dee tués lors de la bataille de Yamama. Il craignait que si de tels massacres continuaient, mu ragal ne que bu dee nit ñi ñaa ngi deewee nii, n'est-ce pas, à se produire dans d'autres batailles, une grande partie du Coran ne soit perdue, que duñu perdre. Ah, kon de nar nañ perdre lu bari. Moo xam naa Omar dafa amoon sikki sàkk, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu. Aboubacar finit par se rallier. Nee na Omar dafa njëkk a woo Aboubacar, Aboubacar accepté de l'avis de Omar sur la question. Zayd raconta comment Aboubacar lui avait dit, Aboubacar ne ko, déglu leen, Aboubacar mooy wax Zayd, Zayd moo koy nettali: tu es jeune, tu es un jeune intelligent que nous ne soupçonnons pas du tout, et c'est toi qui écrivais les révélations pour le messager d'Allah. Bu dee léegi da ngay weddi Aboubacar, nga weddi ko. Bu dee da ngay weddi Zayd, nga weddi ko. Yow yaa doon secrétaire yonent ba. C'est dans le même hadith, c'est dans le même hadith de Mishkat al-Masabih, c'est dans le même hadith de Bukhari 74 25 bi ngay lire. Bukhari 74 25 wax na ko, Mishkat al-Masabih 22 20 wax na ko. Man dama xam la nga ñoo ko wax. Omar, comment on appelle ça, Aboubacar moo ko ne yow yaa doon bindal yonante bi, yow yaa doon secrétaire am. Ba ma continuer, je continue. Yow kaa ñu débat, yow tu n'as que des questions à poser pendant 5 minutes. Et man war naa bu fàtte débat bi mooy ndax laqad jaakum ci alxuraan la bokk wala bokk ci. Waxuñu ñaata nit ñu nekkoon ci kii Ousmane bi. Da nga fàtte débat bi, Cheikh Baye, desal si débat bi. Débat bi tax ñëpp wàcc mooy dangaa war a prouver que laqad jaakum ci alxuraan la bokk. Man yow foofu defoo dara. Yow de wax na ma ko rek, gëm naa ko, waaw, gëm naa ko. Yow loolu ku qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Yow nga ne ah, parce que nit ñi wax nañ ko. Man dama lay won, déglul. Donc moom day tuutil yàlla ne ñuy mokkee miracle yàlla, nee na yàlla ay zalim lañu, ay yéeféer lañu. Li miracle yàlla la, 12 000 chiffres multiplié de 19. Xam nga loolu lu muy firi? Am day firi ne que boo yokkoon benn suraat day tëb, boo yokkoon benn aaya ci benn n'importe quel suraat dafay tëb, boo intervertiroon, boo jëloon Falaq nga def ko 114, nga jël Naas nga def ko 113, day tëb.
La ça veut dire que saxaaba yi du ñoom ñoo dajale. Ça veut dire que laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu. Loolu mooy preuve ne que lii Yàlla moo ko dajale, du Ousmane moo ko dajale. Yow kay sa téere kay, yow sa biir siira, téere bi yonante bi bàyyi woon ci néegu Hafsa, li ko wutalee ak téere bi Ousmane dajale mooy laqad jaakum. Téere yonante bi amul woon laqad jaakum, téere Ousmane bi moo am laqad jaakum. Loolu kay sa biir siira la nekk, loolu kay duma la koy jàngal. Léegi nag on va voir beneen miracle extraordinaire, les multiples de 128 ak 129 dans le Coran. Ñu xool ndax Tawba 1, Cheikh Baye du la wax lu tax Tawba amul bismillahi rahmani rahim, mooy bu ñu yokk ñaari aaya yi. Amul réponse. Naa la jox réponse avant la fin du débat. Yan multiple de 128 ak 129 ñoo ci Alxuraan? Taw Bagara am na 128, 129, 256, mooy 128 fois 2, ak 258 mooy 129 fois 2. Imran am 128, 129. Naasi am, Anisa am 128, 129. Al Anam am 128, 129. Al Araf am 128, 129. An Nahl am 128 donc. Tadaha am 128, 129. Ashura am 128, 129 ak Sura Safat am 128, 129, parce que 182 versets la am. Il y a 19 multiples de 128 ak 129. Bu dee boole woo ci, boo boolee 19 yii, 128 plus 129 plus 256 plus 258 ba mu jeex, dana jox 2698. C'est 19 fois 142. Naa ci ñëwaat mu gën a leer, ndax Yàlla bu côté da lay leeral nañ. Maa ngi ñëwaat. Cheikh Baye, continue de poser ces questions rek. Yow amoo argument.
Continuer di def wala lu ma dul continuer di def, yow doo ma ko wax. Yow yaa am prétention que ne nangam bokkul ci Alxuraan. Ñun ni ñuy jaaree pour démontrer ne li nga wax teguwul fenn, xam nañu ko. Bi ci njëkk mooy nee nga xadisu Buxaari bi nga xamante ne mooy 74 25, ñëw na fa ne Zayd moom moo nekkoon bindkati yonent bi. Xëy na peut-être dangaa dégluwut laaj bi ma la laaj moo tax nga, wala dangaa bëgg a def amalgame. Laajuma la ndax Zayd bokkoon na ci bindkati yonent bi wala nekkoon na bindkati yonent bi. Dama ne la nga indil ma benn texte buy wane ne Zayd bindaloon na yonent bi Alxuraan bi yépp, ba tax tey nga mën a wax ne lam bindoon laqad jaakum nekku ci woon, wala ba tax tey nga mën a poser question sagam bindoon na Alxuraan, pourquoi muy dem di toppaat di laajte bay gis laqad jaakum ci keneen. Yaakaar naa su ma fàttewul, bokk na ci li ma wax ne la yonent bi amutoon benn bindkat képp, bindkat tamit dañoo bëri woon. Ba tuddal naa la sax benn boroom xam-xam boo xam ne bind na téere lëmb ci ñi nga xamante ne ay bindkatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñu woon. Donc bul pervertir samay wax, bu ko détourné. Léegi bu ñu demee ci Buxaari 74 25 bi nga wax ne, danañ gis ne li nga wax nekku fa. Xaaral ma lire texte bi. 74 25, xadisu Buxaari: xaddasana Musa an Ibrahim, xaddasana Ibnu Shihab an Ubaydillah an Ubayd Ibnu Sabiq an Zayd ibni Sabit qaala al-Lays xaddasani Abdurahman Ibnu Xaalid an Ibni Shihab an Ibni Sabiq an Zayd anna Zaydan xaddasahu wala anna Zayd ibna Sabitin xaddasahu qaala arsala ilayya Abu Bakrin fatatabba'tu alqur'ana hatta wajadtu axira surati tawba ma Abi Xuzaymata ibni Sabit lam ajidha maa ahadin gayri. Lii fii la wax ji yam, amul ci fu koy wane ay yow yaa nekkoon bindkat yonent bi, yaa doon bindal yonent bi. En tout cas ci numéro bi nga joxe nekku ci. Voilà. Beneen question bi mooy ultimate. Yow yaa wax léegi ci sa daaneel wax nga ne téere bi yonent bi bàyyi woon néeg Sayyidatuna Hafsa, di la fàttali ne yonent bi bàyyiwul benn téere néeg Sayyidatuna Hafsa. Li ñu wax ne téere bi nekkoon ci néeg Sayyidatuna Hafsa mooy la Zayd dajale loon Seydina Babacar, Seydina Omar doon ko bi mu nekkee xalif, bi Seydina Omar di génn àdduna jox ko doomam Sayyidatuna Hafsa. Lii la Ousmane récupéré jamono bi mu nekkee xalif. Et je te défie nga indil ma benn riwaaya buy wax ne yonent bi moo bàyyi woon mushaf bi ci nekk Sayyidatuna Aïcha. Ultimate question yi ma la ci laajee doo ci tontu ngir Yàlla, nga dem ay 12 000 chiffres, ay multiple de nangam, multiple de nangam. Indil ma hadis, indil ma version mushaf Seydina Ali bi nga wax ne dañoo am lu ñu yokk ci Alxuraan. Indil ma version mushaf boobu ñu xool ba xam laqad jaakum mu ngi ci wala nekku ci. Indil ma comment il s'appelle, benn texte buy wane ne Zayd Ibnu Sabit dafa bindoon Alxuraan, bindaloon ko yonent bi te laqad jaakum nekku ci. Bon, daw nga question ci wàllu commission beeg nangam ak nangam yo. En tout cas ñiy déglu ñëpp danañ apprécier, xam ne da ngaa daw question bi, tontu woo ci. Yaa ngi bëgg a dem ci foo xamante ne xëy na foofu nga yàgg a déggee ay conférence yoo mokkal. Mais indil ma benn texte Boo xamante ne dafay wax ne laqad jaakum bii, mushaf yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu woon amuñ ci woon. Ci jamono Seydina Ousmane la problème bi doog a am. Et laaj naa la pour nga lijjantil ma contradiction bi nga def yow, ndax laqad jaakum problème bi dafa surgir ci xilaafa Seydina Ousmane wala ci xilaafa Seydina Omar. Doo ma dimbale ci question bi. Encore une fois, je répète, waxuma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Zayd ibn Sabit bokkul woon ci ay bindkatam ba nga may indil texte buy wane ne Zayd ibn Sabit bindkat yonent bi la woon. Bal sax nee naa la am na boroom xam-xam bu bind téere lëmb ne la bindkat yonent bi une liste la bu baree bari, bu kii fekkeewul kii fekkee, bu kii fekkeewul kii fekkee. C'était pas qu'une seule personne. Voilà. Léegi nag li nga wax ci mushaf Sayyidatuna Hafsa bi, c'est bien beau, nañ dugg ci loolu. Mushaf bi nekkoon nekk Sayyidatuna Hafsa, wax ma lan mooy origine am ak indil ma dalil buy wane ne yonent bi moo ko fa bàyyi woon. Laaj naa la sànq tamit benn question boo xamante ne mënoo koo tontu, et question yi ma lay laaj nii yëpp, ultimate bis boo ñàkkee ci tontu bi, man su ñu demee bay daane dinaa joxe réponse yëpp. Première chose, mënoo maa amal benn dalil buy wane ne jamono saxaaba yi mushaf yi ñu amoon wala kaamilu alxuraan bi jamono jooju dañ ko séparé woon par nombre de versets, aaya sangam nombre de versets tel la am, aaya sangam nombre de versets tel la am. Mënoo maa indil benn texte buy wax loolu noonu. Et numérotation versets yi dafa ñëw bien après, même séparation aaya yi ak bismillah dafa ñëw bien après. Jamono yonent bi ak mushaf yi amoon jamono jooju noonu amul woon séparation diggante verset yi ak diggante suraat yi ak bismillah. Et je te défie, su fekkee am nga benn texte buy wax loolu noonu, nga indi ko. Donc vous avez créé un peu benn genre de gymnastique intellectuelle dans votre propre cerveau pour génnee ay aaya yu bokk ci alxuraan. Te Xuzaymat ibnu Saabit mii nga xamante ne laaj naa la sànq ci mbiram, indiloo ci indiwoo ci benn argument. Dafa mel da ngaa bale question boobu d'un revers de la main wala da ngaa fattoon sa nopp yi ma ngay posé. Mais dinaa continuer di la poser question ba nit ñi xam ne da ngay daw question yi pour dem ci leneen.
On me donne sama 5 minutes. Comme ba ñii moom seen 5 minutes moom dañ koy poser ay questions rek, du ñu défendre dara. Voilà. Waaw gars yi, bu ma raconté hadis, Omar ibn Khattab a ngi dund, Aboubacar Siddiq a ngi dund, ma tag Cheikh Ba bëggul lire Miskaat al Masabi bi 220 bi, moom bëgg ko indi, mu dem indil sorte version bi li mu doon wax sànq. Hadis boobu, ça fait une page et demie. Hadis boobu Omar boobu di woo Zeyd, Aboubacar ak Omar ñuy woo Zeyd, c'est une page et demie pratiquement. Moom lire na ci deux lignes, ñëw na nee na lii la. Bukhari la, une page et demie la, au moins une page la. Moom lire na fi deux trois lignes ne moom la. May lire ko Miskaat al Masabi, Zeyd boo koy raconté. Yow ma ne la Aboubacar moo Omar moo woo Aboubacar boobu, kenn tinu ko. Aboubacar moo koy raconté. Aboubacar moo woo Zeyd ne ko: "He, Omar ngi ni toog, moo ma woo woon ginnaaw geeru Yamama bi, moo ma ne woon nañ dajale, ma bañoon, ma ne ko déedéet, lu tax ñu def li yonent bi defut? Kon day nekk bidaa, mooy seen bidaa yooyu." Donc ñoom dañ doon sikki sàkka ci loolu, man duma ko def. Zeyd si boppam ne déedéet, man kay wuu lii dafa diis. Mu ne ba ñu convaincre ko. Kon kay lii kay wan la ne problème bi mu ngi posé wu ci la. Zeyd ne ma dem ma fekk kii ñëw jox ko Omar, ma indi la kii Qurtubi tafsiram bi Omar di dajeek Abu Huzayma ci boppam, mu ne ko man wóolu naa la. Alkaata ngi suuf. Keroog am na ci waxtaan sama live ci même kii boobu, ñu teg hadis bi nii, ñu teg ubbi leen Qurtubi 128 la ci lan la tafsiram ci la jàkku ngeen gis ko. Koo kay wax na la bu dee man nee naa la Aboubacar, Omar woo na Aboubacar, Aboubacar woo na Zeyd, Aboubacar ngi dund, Zeyd a ngi dund, moom ak Aboubacar ak Omar ak Zeyd ñu ngi toog ñoom ñett. Ci le problème nag ak jàkkum posé wu kay, xam nga ne posé wu kon depuis jamono Aboubacar. Kon loo muy laajee kañ la posé wu? Dégg nga, ça continue. Aboubacar jël na ko, jël na ak jaakum denc ko, dem na mu jël ko. Lu tax kon dugal ko woon? Lu tax Omar moomu après mu jox ko Omar? Lu tax Omar téere bi, même bu dee may naa la ko, Omar moo bàyyi téere bi ne ko Hafsa, lu tax téere bu amul laqad jaakum? Lu tax? Différence bi mooy il a admis que téere bi nekkoon néegu Hafsa amul woon laqad jaakum. Lu tax bu dee laqad jaakum si alxuraan la bokk, te Omar nee na wóolu na Abu Huzayma, Omar nee na boole na ko ci tafsir ko Qurtubi. Lu tax Ousmane ñuy wut ay témoignage bu ñu wut ne kii, parce que c'est la première fois ñu indi kii bi léegi ñu ne kii la yonent bi ne woon témoignage am, témoignage ñaari nit la ci jamono Ousmane, moo tax ñu ko ci dugal. Kon lu tax ne wuñ ah man de fekk Omar bàyyi na ko fi wala Aboubacar bàyyi na ko fi?
Déedéet, kenn tariwu ko. Léegi nag lu ñu passé diggante xalifa yi, ça n'a rien à voir ak li nit ñi xam. Nit ñi xam nañu alxuraan yëpp. Bu dee ñoom xalifa yi, ñoom xamoon nañ ko. Bu dee Omar moom qari la woon, bu dee Ousmane qari la woon, bu dee Aboubacar qari la woon, mais ñoom lu ñuy dajale? Ñoom deewuñu, ñoom ñu ngi dund di. Waa ñeneen ñu ngi dee. Waa ñoom xanaa ko kon xanaa ñoom dégguñu woon téere bi? Kon nañ ko dajale. Kaal man de mun na ama dee suba. Omar mun na am nga dee de, man tam mun naa dee. Kon nag nañ toog. Yow am nga ko, man xam naa ko, Zeyd xam na ko, kaale yi dajale ko. Déedéet, wala Omar xamu ko woon, Aboubacar xamu ko woon. Donc nag lii c'est des questions déjà répondues. Bu ma la ne Aboubacar moo woo Zeyd, kon kay Aboubacar, kon kay foofu la commencé depuis Aboubacar. Ko kay leer na. Donc nag les multiples de 128, 129 dans le Coran, il y a 19 multiples de 128, 129 dans le Coran. Les quatre sont dans Baqara: 128, 129, 2 fois 128 muy 256, ak 2 fois 129 muy 258. Multiple 129 li nga ko mën a diviser: 128, 129 Imran, 128, 129 An-Nisaa, 128, 129 Al-An'am, 128, 129 Al-Araf, 128 An-Nahl, subhanallah, 128, 129 Taha, 128, 129 Ashura, 128, 129 As-Safat. 4 Bakara plus 2 Imran muy 6, plus 2 An-Nisa muy 8, plus 2 Al-An'am muy 10, plus 2 Al-Araf muy 12, plus 1 An-Nahl benn la am muy 13, plus 2 Taha muy 15, plus 2 Ashura muy 17, plus 2 As-Safat muy 19. Boo ci boolee fële day nekk 21, te boo additionné numéro yi yëpp day nekk 2698. Mooy nombre fois Allah nekk ci Alquran, c'est 19 fois 142. Maa ngi ñëw, dama leen prouver bu leer nañ, incha Allahu rabbi. Ñëwal Cheikh Baye, pose ces questions. Man damay prouver Rek la nga jàng bokkul ci Alquran.
Bon.
Jeex na.
La première chose mooy numéro bi ma lire ci Bukhari, yow yaa ko fi indi. Donc c'est pas un numéro sorti de ma tête. Yow yaa ko joxe ne wax ji mu ngi foofu, ma liiral nit ñi vers riwaaya bi nekk ci Bukhari. Donc foofu da ngaa def tadlis, da ngaa bëggoon na def amalgame, ñu prouver nit ñi ne doo dem. Beneen bi mooy nee nga mushaf bi nekkoon nekk Sayyidatuna Hafsa amul laqad jaakum, Abubakar dafa dencoon laqad jaakum. Ultimate waxoo woon loolu, da nga ne woon problème mu laqad jaakum jamono Seydina Ousmane la am. Ci laa la défier ne la doo indi lu koy prouver. Ba pare nga waxaat ne jamono Seydina Omar la am. Ma ne la dimbaleel nit ñi nga defal sa contradiction bi, ndax jamono Seydina Omar la amoon wala jamono Seydina Ousmane la amoon, ban la ci amoon? Beneen bi, yaa ngi wax mushafu ay mushafu Hafsa, mushafu Hafsa, ne yonent bi moo ko fa bàyyi. Ultimate défier naa la ne la génneel ma texte bu yoone ne yonent bi moo bàyyi woon mushaf boobu ci nekk Sayyidatuna Hafsa. Man je t'ai donné ma version, mooy mushaf boobu noonu mooy dajale bi ñu dajale woon ci jamono Seydina Babacar. Seydina Babacar bi muy génn àdduna, Seydina Omar doon na ko ci moom. Seydina Omar bi muy génn àdduna dénk ko doomam Sayyidatuna Hafsa. Et biir téere boobu laqad jaakum ma nga ca woon. Seydina Ousmane bi mu ñëwee, problème bi ñu am, c'est tout autre problème, bokkut ak dara ak ay affaire laqad jaakum wala ayatul kursi wala law anzalna. Beneen question moom moo surgiraat. Xam naa peut-être xamoo ko woon, waaye boobu beneen question la, du question wu laqad jaakum. Donc la réponse à cette interrogation pour ñuy déglu mooy laqad jaakum musul nekk problème ci jamono saxaaba yi, parce que ñoom wóolu woon nañ ne lii ci alxuraan la bokk, dugaloon nañ ko ca depuis jamono Seydina Babacar. Laaj bi ngay laaj nag ndax diw nekkul xaari, ndax diw nekkul xaari, fii laa la laaj question ne la indil ma ñen ñoo bokkoon ci commission bi, nangoo ko indi. Donc yow tontu sa bopp ci question boobu, ndax diw xaari la woon wala diw du xaari. L'essentiel mooy teg nañ commission boo xamante ne am na ay règles yu ñu teg ne ci nii la ñuy jëlee alxuraan, nii la ñuy jëlee alxuraan. Su fekkee xam nga règle yooyu, bismillah. Su fekkee xamul règle yooyu tamit, xamal nit ñi nañ xam ne laajoon naa la question ci loolu, da nga ko bañoon tontu. Commission boobu noonu dajale nañ alxuraan ba indi laqad jaakum. Di la wax itam ne amul fenn ci xadisu Buxaari yi nga nekk fii di cité pour def name dropping wala pour def ay kii di lëntal nit ñi, amul fenn ci xadisu Buxaari yu wane ne bi mu trouvé laqad jaakum ci Abu Xuzayma, loolu dafa nekk problème ci jamono saxaaba yi, dañ koo nëbboon wala dañ koo bañoon a jël. Ça n'a jamais été un problème. Ça n'a été un problème que dans la tête des gens comme toi, mais ça n'a jamais été un problème chez les saxaabi. Donc ñoom bi mu indee laqad jaakum, ils l'ont approuvé, dugal nañ ko ci téere bi, et ça a été dans le livre ci version bi Seydina Aboubacar joxe woon. Ñaareel bi, ça a été dans le livre ci version bi Seydina Omar yoon, parce que c'était la même version, ça n'a pas changé du tout. Version bi Seydina Ousmane yor itamit, ça a été dans le livre.
Léegi doo ma dimbale ngir Yàlla ci riwaaye Seydina Ali bi nga wax nii. C'est la troisième fois ma lay laaj question bi. Kaamilu Seydina Ali bi nga wax ne Seydina Ali li tax mu bañoon na kii dafa am lu ñu yokk ci kaamil bi. Indil ma kaamilu Seydina Ali boobu noonu te nga tuddal ma turu téere Suyuti bi nga wax sànq. Dimbale ma ci, daf maa ñor, moo tax ma nekk di ko laaj de. Beneen affaire mooy li ngay def nii, multiple de nangam, multiple de nangam. Ultimate, ñëwaguñu ci loolu, bul yàkkamti. D'abord isbitil arsha summa nqush. Balaa ngay discuter ci ay chiffres, il faut d'abord nga saxal ne alquran bi numérotation verset yi nekkoon na ci jamono saxaaba yi. Man nee naa la loolu mënoo koo saxal, maanaam mënoo maa indil benn version wu kaamil wala benn texte buy wane ne numérotation bi ça a été fait depuis le temps du prophète sallallahu alayhi wa sallam wala depuis le temps même des saxaabi. Mënoo koo indi, Ultimate. Et soo ko mënee indi, je te défie, prouver ko léegi nii, ngay indi ma texte bu koy wax. Kon yow yaa fi wax keroog bi ngay wax ci affaire atte ci wàllu xadd, loi bu ñëw bien après mun atte situation bu amoon avant. Léegi numérotation yoo xam ne ils sont intervenus bien après, nga bëgg koo jël atte ko situation boo xamante ne ça a été avant ça. Yaa ngi wax rétroactivité, te rétroactivité, chaque jour nga wax ñu ne la loi n'est pas rétroactive, elle n'a d'effet que pour l'avenir, et le Coran a été numéroté bien après les sahabi. Nga ñëw fii di ñu wax ay multiple de nangam, multiple de nangam. Su fekkee da nga am fascination ci benn affaire boo découvrir ci benn waaye wax ko, maa ngi gis léegi am ñuy bind ci suuf ne calcul bi nga wax ni def nañ ko, c'est pas exact, c'est pas juste. Et après tu vas venir wax loo xamante ne peut-être tu vas penser que kenn du am jotu def ko, parce que ça sera un chiffre avec 12 000 lettres wala 12 000 unités, 12 000 digits, kenn du ko mën a def, kenn du am temps def ko. Et après les gens seront ébahis ne hé sami'na wa ata'na. Am na ñu lay mën a topp benn par benn, wax ne ba xam ne li nga wax ni amut. Waaye balaa ñu yegg ci loolu yëpp, Ultimate, tontul question yi ma la laaj. Ana livre bi nga xamante ne version bi nga xamante ne moom la yonent bi bàyyi woon nekk Sayyidatuna Hafsa? Yow yaa ko wax, man nee naa la yonent bi bàyyiwul alxuraan nekk Sayyidatuna Hafsa, bu Seydina Abubakar dajaleel woon la, Seydina Omar yore woon ko. Nañ dem ci loolu. Ñaareel bi, indil ma riwaaye Seydina Ali bi nga wax ne dafa amutoon laqad jaakum ba mu wax ne dafa am lu ñu yokk ci kaamil bi.
Man dama la indil sa xadis bi nga gëm. Ali moo ne duma génnati sol sama yére lu dut dama dem ci jàkka ja. Ñaari riwaaya la, ñaar yu bokkut. Benn bi moo ne Aboubacar, lu tax ñëw ma la seet si, lu tax ñëw ma la prêter la allégeance, c'est parce que danoo yokk dara ci alxuraan. Ma jox la référence As-Suyuti, Itqaan al-Suyuti, volume 1, page je sais plus ban page laa la joxoon. Beneen bi dafa ne du ma solati yére génn ci mbedd lu dut damay dem ji julli ji. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que danoo dolli dara ci alxuraan ji. Ma ne la dara jooju lan la? Nga dem damay indil riwaaya kii man ah Ali daam riwaaya. Man de mosuma dégg riwaaya Ali, man xaw ma ko sax ndax Ali daam riwaaya. Man yii laa gis, man gisuma benn. Ah kon yow xam naa yow da nga gëm chia yi dañoo am seen téere bopp. Xam naa ci nga bokk yow, nee naa la chia nga. Donc loolu kenn mosu kaa dégg. Téere benn la, chia yi ñoom Xafsa la ñuy liir. Bépp chia bu musu gis Xafsa la ñuy liir. Bu dee da nga gëm ne ko Ali dafa am kii. Nee na Buxaari waxu ko. Déglu leen Buxaari, xam nga reading in English parce que moom laa ko am fii, du ma def en français. Buxaari nee na ma indi foofu rek anamu dina seet Omar da gisoon naa ko léegi de, dafa gudd, nee naa dafa gudd, une page et demie la, c'est un très long hadith. Omar, Aboubacar, yes, here. Aboubacar then said to me, Zayd. Mu ne den Aboubacar wax ma man Zayd, you are a wise man. Nit ku baax nga, nit ku jub nga. And we do not have any suspicions. Yaa ngi rappelé wu sànq li ma doon liir, amuñu benn suspicion ci yow. Buxaari laa liir ne de, liiruma kii de. We have no suspicions. Anamu maa ngi réeraat, dafa gudd tellement que boo teggee ci bët rek da lay réer. Oh, yes, about you. Je reprends. You are a wise man, you are a wise young man, and we do not have any suspicions about you. And you used to write the divine inspiration for Allah's messenger. Et yow yaa doon bindal yonant bi, yaa doon secrétaire am, yaa ko doon bindal surat yeeg aay yi bu ñu leen révélé. Ci laa yem. Ñaata la ci bind? Benn la ci bind, musu kaa dégg, c'est ce qui importe. Benn la ne musu kaa dégg moo laqad jaakum. Yéen ñëpp dégg na ko. Benn laa déggut, nee na laqad jaakum moom musuma ko déggee ci yonante ba.
Wax na ko. Omar musu kaa dégg ci yonantam. Omar ne la si Qurtubi dafa ñëw ne musuma kaa dégg de, mais yow wóolu naa la. Bu doon Omar musu na kaa dégg kañ, kon kay baax na. Omar mu ne musu kaa dégg, dama koy jël, wóolu naa la, yow soxluma ñaari témoin. Omar lii la wax. Règle bi même Yàlla dafa ne ñaari témoin, Omar ne déedéet, man benn témoin doy na ma, Abu Huzayma al Ansari doy na ma. Donc li ngay moqué, man moqué wu ma ko. Donc wax naa leen y a 19 multiples, ma dellu. Donc nag un problème bi dafa posé wu depuis Aboubacar ak Omar. Wax naa la ko, nee naa la ñoo ko njëkk a woo. Man waxuma la posé wul foofu, déedéet, foofu laa commencé. Bi may commencé si njëlbeen, dama ne ci ginnaaw bataay Yamama ci la Aboubacar woolu Zeyd, moom ak Omar, ñu taaj ko, ñu convaincre ko nañ dajale. Zeyd ne dafa diisoon si moom. Kon kay wax naa la problème bi foofu la commencé, mais dugaluñ ko. Ousmane bu mu koy dugal ci lañ indi hadis bi ma la jox, mooy hadisu fas bi, témoignage Abu Huzayma, témoignage ñaari nit la. Man kay wax naa ko, problème kay mën na commencer depuis Senghor, muy continuer ba temps Diomaye, keneen ñëw réglé ko wala ñàkk a réglé kooku, ça n'a rien à voir. Mais sénégalais yi yëguñ ko, tinuñ ko. Mun na am Sénégal am na un problème particulier avec un pays particulier, commencé na depuis Senghor, peut-être que Diomaye moo koy réglé wala keneen moo koy réglé ji, mais ci suuf la kenn yëgul dara. Loolu kay ça n'a rien à voir. Nit ñi ci kaw, nit ñi ci suuf dañul yëg yenn affaires yii. En tout cas lii moom seen téere la nekk, mënu ci dara. Donc mu ngi ci Bukhari, mu ngi ci mus, mu ngi ci, indil naa ko ñaari riwaaya, même chose, même hadis bi la bu gudd ba. Donc nag y a 19 multiples de 128 et 129. Bu dee boole woo ci laqad jaakum, boo ci boolee laqad jaakum, kon da nekk 21 multiples de 128 et 129, te boo leen boolee duñ nekk multiple de 19. Preuve bu nekk incha Allah nañ ko fi indi. Cheikh Baye, débat yow xam na, xaw ma mosoo débattre, xaw ma qu'est-ce qui se passe, xaw ma 19 mi moo la tiital. Yàlla ne dañuy daw, dañuy daw comme des onagres ki nga xam ne yi danoo seen lion. Miracle 19 bi Yàlla ko wax. Donc nag bul def loolu, bul daw onagre comme onagre. Ñëwal, bàyyil poser question, ñëwal tontu ay question. Cheikh Baye, poser question rek. Ah Cheikh, yow ana xam-xam bi.
Gars yi, tapoter leen live bi waaye 159 personnes mënuñu ak sa 200K.
Ma fàttali Ultimate que ne li may def moom du yow yaa ma koy wax. L'essentiel man j'essaierai de démontrer aux gens que li ngay wax ni amoo ci benn preuve ci diine lu dul lu jógee ci sa xel. Donc xaaral ma taal sama caméra, ma xam ne def ma grand écran s'il te plaît, ma am lu ma ko wan ci amalgame ak tadlis bi mu nekk di def. Voilà, léegi Sahihul Bukhari numéro bii nii la fi joxe sànq, 74 25. Yaakaar naa noté woon naa ko, moo nekk ni 74 25, 74 25 bi. Ultimate suñ ci demee mooy riwaaya bi ma dégg sànq: xaddasana Musa an Ibrahim an Ibni Shihab an Ubayd an Zayd ibni Sabit qaala Lays nangam ak nangam. Xadis mu ngi commencé fii: qaala arsala ilayya Abu Bakrin fa tatabbaatu alqur'ana xatta wajadtu axira surati tawba ma Abi Xuzayma al Ansari lam ajidha ma ahadin gayru. Léegi lii rek mooy xadis bi, fii la yem. Léegi nag bu fekkee beneen version bi ngay wax, version bu gudd boobu mu ngi nii, mooy numéro 71 91. 71 91 bi amul fenn fu mu waxee ne laqad jaakum moom moo nekkoon problème bi ba tax mënu ko ci woon dugal. Au contraire sax, nañu continuer, da ngeen gis ne li Ultimate bañoon na wane ak question bi mu bañ a tontu mu ngi ci biir wax ji. Damay dem gaaw rek pour dem ci mahallu shahid bi. Bi Aboubacar oowee Zayd, lan la ko Sayd bi Seydina Omar waxee Aboubacar, xaaral ma léegi xadis bi: baasa ilayya Abu Bakrin li maqtali ahli lyamama wa indahu Umar, fa qaala Abu Bakrin inna Umar ataani fa qaala inna alqatla qad istaxara yowma alyamama bi quraa alquran, maanaam rey gi kii na ci sonal na ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon jànkati alquran, wa inni axsha an yastaxira alqatlu bi quraa alquran fi mawatina kulliha fa yadhabu qur'anun kasirun, wa inni ara an taamura bi jamci alqur'ani. Qultu kayfa af'alu shay'an lam yaf'alhu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar bi mu waxee Seydina Abubakar ne ko man gis naa ne daal nañ dajale alquran bi balaa nit ñi di gën a dee ci xare yi, Seydina Abubakar daf ko ne nan laay defee loo xamante ne yonent bi defu ko woon. Kon Ultimate, bu fekkee gëm nga xadis bi, bu fekkee gëm nga ko laa wax, te yaakaaruma ne gëm nga ko, xadis bi li muy saxal mooy yonent bi dajalewul woon alquran. Kon ça prouve que li ngay wax ne alquran bi yonent bi moo ko dajale woon bàyyi ko nekk Sayyidatuna Hafsa du dëgg.
Amul. Ñaareel bi, ça prouve que jamono yonent bi alxuraan bi, question bi ma lay laaj doon ndax numéro woon nañ ay numérotation bi amul woon, parce que hadis bii ngay wax nii sànq ci hadis numéro 71 91 ci Bukhari, daf ko ne: kayfa afaalu ma lam yafaluhu rasulullah? Nan laay defee loo xamante ne yonent bi defu ko woon? Mu ne ko qaala Omar: huwa wallahi xayrun, wallahi lu baax la. Fa lam yazal Omar yuraajiuni fi zalika xatta sharaha allahu sadri ma sharaha bi sadra Omar wa raaytu fi zalika allazi raa Omar. Ma dem ba gis ba dëppoog moom ci gis-gis. Qaala Zaydu: qaala Abubakar: innaka rajulun shabun. Fii la ultimate doon liir sànq en anglais. Wala nattahimuka, qad kunta taktubul waxya li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fatatabbai alquran. Na nga dajale alquran. Mooy comme li ma wax sànq, exemple ma joxe, buñ ma bindee tey ji xalif général Medina bind ma ne ma dajale lettre bàyyi yi mu doon bind diw ak sànq, fatatabbai alquran fajmaahu, na nga ko dajale. Qaala Zayd, fii mooy waxu Zayd bi ultimate bañoon na wax. Qaala Zayd: fa wallahi law kallafani naqla jabalin min aljibaali ma kaana bi asqala alayya mimma kallafani min jam'i alquran. Waxul ci bind laqad jaakum de, daf ne Seydina Aboubacar su ma yenoon wala su ma sasoon ma yenu montagne yi wala ma yenu benn montagne ci montagne yi, mooy gën a yomb ci man que lim ma sant ci ma dajale alquran. Gis nga, ci dajale alquran. Kon dajale wuñ woon alquran bu ñu sukkandikoo ci riwaaya bi, dajale wuñ ko woon jamono yonent bi, Seydina Aboubacar lañ ko dajale. Nañ continuer. Après di ñu génneel fan la yonent bi bàyyee woon mushaf bi ci nekk Sayyidatuna Hafsa. Ma kallafani min jami alquran. Qultu kayfa laa tafalaani shay'an lam yaf wala kayfa tafalaani, qultu kayfa tafalaani shay'an lam yafalhu rasulullah. Zayd mu ne ma daal di wax Aboubacar ak Omar: naka ngeen di defee loo xamante ne yonent bi defu ko woon? Gis nga wax ji répété waat na, naka ngeen di defee loo xam ne yonent bi defu ko woon sallallahu alayhi wa sallam? Qaala Abubakar: huwa wallahi xayrun. Falam yazal yuraajiuni wala yabxasu muraajaati xatta sharaha allahu sadri. La même chose, ba Yàlla dimbale ma ubbi sama dënn comme ni mu ubbi woon dënn Abubakar. Raaytu fi zalika ra'ya Abi Bakrin fa tatabaatu alquran. Ma daal di topp alquran, ajmaahu, ma nekk di ko dajale ci bant yeeg xob yeeg yet yeeg nangam ak nangam ak ci li nit ñi mokkaloon. Gis nga fii waxul ma nekk di dajale ba laqad jaakum kese de, daf ne damaa nekk di ko dajale ci lañ bindoon ci bant yeeg lañ bindoon ci yaxu katif yeeg lañ bindoon ci xob yi ak lañ ñi mokkal ci seen dënn yi. Donc c'était pas moom li mu xamoon kese moom Zayd. Mu ne fa wajadtu, ma fekk axira surati tawba laqad jaakum inda abi Xuzayma. Temps bi jeex na, dinaa ñëwaat suñ kii.
Remarque ngeen, Cheikh Baye dafa indi woon xadis bi pour ne lagar problème lagar jaakum posé wul foofu la mujjee wax. Bien sûr wax na ko fa, dafa ne woon non, lagar jaakum kenn tudd ko fa, mu ñëw fekk fa lagar jaakum ba ma fekk fin taw ba mu commencé tari lagar jaakum, mu ne temps bi jeex na. Cheikh daal jël, may naa la une minute sama temps, continuer, jeexal sa xadis, jeexal ko rek, may naa la une minute.
D'accord, bàyyi leen ma continuer léegi.
Waaw.
Man Mohamed, def ma grand écran ñu continuer. Léegi mu ne fa wajattu, ma daal di fekk fii axiri surati tawba, ci jeexintalu surati tawba, laqad jaakum rasulun min anfusikum, ci jeexintal gi, ila axiriha maa Xuzayma aw abi Xuzayma, ma fekk ko ci Abu Xuzayma al Ansari. Fa alxaqtuha fi suratiha, ma dugal ko ci saar boobu noonu. Wa kaanat as-suxufu inda Abi Bakr. Xool leen fii, wa kaanat as-suxufu inda Abi Bakr, maanaam li Zayd dajale woon moom téere boobu noonu te laqad jaakum nekk ci. Gis nga fii nee na la fa alxaqtuha, ma daal di ko ci dugal fii suratiha, ma dugal ko ci saaram ba. Mu ne téere boobu nag nekkoon ultime baa ma ci sa micro, téere boobu nekkoon ci Sayidna Abubakar xayaatahu, ci ngirab dundam, xatta tawaffaahu llahu azza wa jalla, summa inda Omar xayaatahu, topp téere boobu nekkoon ci loxo Sayidna Omar ngirab dundam, xatta tawaffaahu llah, summa inda Xafsa binti Omar, téere boobu daal di toxu dem ci nekk Sayyidatuna Xafsa.
Jërëjëf.
Fii la Ultime, xaaral, ultime, xaaral, xaaral, daane la ko yaa ma may di wala.
Merci. Sama minute laa la may rek, may naa la minute nag, xanaa doy na nag. Ah, saa fii nag.
Mohamed, redémarrer ko temps bi su bëggee sax.
Non, soxla ma ko, doy na, soxla ma ko. Dama la may rek léegi yaa confirmé ne que problème da nga jaakum ngay posé woon na ndekete ci biir xadis boobu nga indi. Yaa doon Buxaari waxu ko, yaa ko indi, Buxaari ko wax. Yaa ne woon newuñ ne Zeyd ma doon secrétaire, ci la nga liir Zeyd, yow yaa doon bindal yonante bi. Ma indil naa la ko ci bëri, indiwaat nga ko. Donc yow man ngay prouver sama point fu mu nekk nii, yow man ngay défendre fu mu nekk nii, n'est-ce pas? Man ngay commencer léegi man di défendre fu mu nekk nii. Léegi nag choix bi yéen la, amoo leen yëpp, yéen ñëpp yéen a ngi si sikki sàkk. Man de génn naa sikki sàkk yàgg na bi ma sama borom wone, ma accepté ko, miracle Yàlla ko waxoon te.
19 19, dina leen pointel wax leen alxuraan ji ci Yàlla la jóge. Mooy pointé benn alxuraan. Pour ceux qui ne savent pas, mooy Xafs bi sans laqad jaakum. Lii kay agenda la, nit kay defut. Lii kay agenda la, lii kay boo ko liiree rek nga xam ne agenda la, c'est préparé. Nañ fexe ba dugal ba sargal yonante bi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ku moom raufur rahim? Ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ah, léegi yonante bi mooy moom mooy raufur rahim. Moo tax Yàlla ne maa kaana Muhammadun wa ma Muhammadun illa rasulullah. E bu leen ko def Yàlla, bu leen ko def Yàlla, da ngeen di bëgg sargal yonante bi. Yàlla ne déedéet, Yàlla ne fii kenn du fi yokk dara, dem ko codé. Yéen ngeen am 1200 différence, 1280 différence juste entre le Hafs et le Warsh. Le problème, xaaral naa la ñu wan ne que naka la ñuy régler problème Fatiha. Fatiha bi ngeen d'accord, pour wan leen ne que Yàlla moo koy def 19, pour wan leen que 19 kenn mënu ko daw. Fu mu nekk nii yéen d'accord leen ci Fatiha sax, yan mooy juróom-ñaari aaya Fatiha yi, d'accord leen ci. Omar ibn Khattab, ah déggal ma ne Imam Malik dafa ne Fatiha boobu ci kaw saar yii, waxuma la bu ci biir nag, waxuma la bu ci anamal, bokkul ci alquran, bokkul ci Fatiha, te kenn waru kaa tari ci julli. Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin lay commencé, jeexee xayril maxdub alayhim wala daalin. Imam Shafi ne ko déedéet, Fatiha bismillahi rahmaani lay commencé, mu jeexee siraat allazina an'amta alayhim xayril maxdub alayhim wala daalin. Siraat allazina an'amta alayhim xayril maxdub alayhim wala daalin mooy ñaari verset ci Warsh, mooy 6 ak 7. Fii 7 rek la. Naa ñëwaat expliquer leen, won leen ne que 19 rek, tisaata achara rek moo war a mën a wane, parce que bëgguma ko commencer après dama koy dagg. Déedéet, dama bëgg ba ma commencer raisonnement bi, Fatiha bi ma raisonné ko ba mu jeex takk, mu doon benn raisonnement. Léegi nag Yàlla moo ko de téere yam 19. Xam ngeen ne nga bind Fatiha 1, nga topp ci 1 ba 7, parce que 7 verset la. Gars yi ne déedéet, loolu amul. Cheikh Baye nee na am na ñu ko weddi. Da ngeen ne ñëw ñu taal ordinateur, ñu teg, ñu bind 1, topp ci 1 2 3 4 5 6 7, ñu bind 2, topp ci 1 2 3 4 5 6 7 ba 2 ba 286, ñu bind 3, topp ci 1 ba 200, ñu bind ci 4, topp ci 1 ba 176. Ñu def ko pour chaque sourate.
Ultima sa modérateur bi micro bi waaye yaa ti micro bi de, xaw ma dangaa jum, xaw ma. Ultima déggatuñ la de.
Ah, sama micro yéen a koy tëj. Man kay xanaa mënuma xalaat ne que da ngeen tëj sama micro nag. Li kay sabotage la. Nee na la agenda la. Léegi nag, léegi lu ñuy def? Sama tànn ma ko jot, man xaw ma kañ ngeen tëj sama micro.
Naa doon une minute, non, 5 secondes si doon, xam naa dafa juum kii, xanaa dafa.
Man de xaw ma kañ laa kañ ngeen tëj sama micro. Man daal maa ngi
Waxal. Non, bi nga ko tëjee, bi mu desee 5 secondes da ko tëj. Waxal.
Ok, yow doo tëj micro Cheikh Ba bi, sama bos bi ngay tëj. Yaakaar la. So ah waaw, yow reetaan leen ba sonn, jël leen pause reetaan, may laan une minute bi reetaan leen. Xaa ma tegal leen benn affaire ngeen kii, reetaan leen. Commentaire yi, jël leen reetaan yi ñu gis. Donc Mohamed doo wax, Mohamed da nga reetaan. Yaakaar wala 29 secondes yi jox ko Cheikh Baye mu wax, man après naa wax incha Allah, comme 5 secondes moom mën naa ko.
D'accord, léegi xaaral ma fàttali Ultimate fi mu toll nii, yéen ñëpp xam ngeen ne ay argument am jeex na, parce que benn argument kese, Mohamed def ma grand écran, benn argument kese la Ultimate yaakaaroon, mooy boo calculer nangam boole ko nangam daf lay jox nangam. Ultimate di la fàttali ne suñu wax nekkul ci Fatihatul Kitab, suñ débat du ci Fatiha, suñ débat ci laqad jaakum la. Premièrement, man dama la waxoon te maa ngi koy répété, laqad jaakum mësul nekk problème. Yow nee nga laqad jaakum dafa nekkoon problème jamono Seydina Omar, nekkoon problème jamono Seydina Ousmane, nekkoon problème jamono xawma kan. Ma ne la loolu du dëgg, amul. Et la preuve, fii amul fenn fu ñu waxee ne laqad jaakum bi problème la ci. Maanaam luy nekk problème mooy bu fekkoon kañ la doon nekk problème, mooy bu fekkoon ba mu gisee laqad jaakum, gars yi dañ ko ne bu ko ci dugal, wala gars yi di ko nëbb, wala gars yi di ko werante. Xadis bii nga sukkandikoo muy xadis numéro 71 91 ci Sahihul Bukhari, xadis bi waxul loolu. Xadis bi li mu wax rek mooy fatatabaatul, xaama zumal la ko bu fekkee ba di neex na, fatatabaatul qur'ana ajma'uhu min al usubi wa riqaa'i wal lixaafi wa suduri rijal.
Yow da ngaa waxoon ne moom moo bindoon al moom dafa mokkaloon alxuraan bi yëpp, lu tax kon du dem jëli lam bindoon rek? Ma ne la demeewul noonu. Da doon topp aaya bii diw moo ko bindoon, aaya bii diw moo ko amoon, aaya bii diw ak diw ñoo ko am, aaya bii diw ak diw ñoo ko mokkal. Moo tax mu ne ma topp di ko dajale ci ña bindoon ci seeni xobi tàndarma, ña bindoon ci seeni der ak ña bindoon ci seeni katif ak ña mokkaloon ci seeni dënn. Xatta wajatu ci dajale yooyu nag ca laa fekkee laqad jaakum Abu Xuzayma moom moo ko am. Comme tey jii ma ne la damaa nekkoon di topp lettre Baye Niass yi, ña mokk, ña dajale woon lettre yi ci seen ordinateur yi ak ña nga xamante ne ci seen téléphone lañ ko amoon ak ña nga xamante ne ci këyit lañ ko amoon ak ña nga xamante ne ci malaan bu weex lañ ko bindoon ak ña nga xamante ne dañoo mokkaloon lettre bi. Léegi nag ci biir dajale googu, asna a dajale googu, ci laa fekkee laqad jaakum ci Abu Xuzayma. Li ma la waxoon mooy mësul nekk problème. Yow nga ne dafa nekkoon problème. Fii amul lenn lu fi wane ne problème la woon. Léegi bi mu ko fekkee foofu, mu daal di ne ma dugal ko. Il n'a pas dit bi ma ko fekkee foofu dama ko indi Seydina Omar ne ko bu ne ma bu ko ci dugal, wala Seydina Abubakar ne dafa am problème. Daf ne ma ko fay fekk, fa alxaqtuha fi suratiha, ma dugal ko ci. Nekkul problème ultimate, yow yaa ko def problème, yow ak ñi mel ni yow. Wa kaanati suxufu, téere yooyu ma dajale woon, kayit yooyu ma dajale woon, nekk ci jox Seydina Abubakar. Encore une fois, lii daf lay weddi yow que ne yonent bi moo dajale woon alquran, bàyyi woon ko nekk Seydina Omar xatta tawaffahu llah, summa inda Omar, summa inda Omar xayaata hatta tawaffahu llah, summa inda Hafsa. Te mooy li ma la waxoon sànq, même bu fekkee sànq bi ma la koy wax indiwu ma ko woon ci texte, parce que lu ma mokkal la. Man ultimate débat ak yow wala ak benn coraniste ci kaw suuf soxlawu ma ci di xool benn téere. Maanaam waxu silama fi sudur mën naa cee waxtaan ak yéen. Li am ba am mooy bi ñu tegee commission bi, avant ñuy teg commission bi, y avait une hésitation ndax war nañu dajale alxuraan parce que yonent bi dajale ko woon. Hésitation bi ci lii kese la woon. Maintenant que ñoom ñëpp ñu d'accord ne léegi nañ ko dajale, ñu teg ay règlement. Règlement yi mu ngi feneen, mooy li ma la laaj sànq, soo ko xamul mën naa la jàngal cours gratuitement. Léegi bi ñu tegee règlement yooyu, mu commencé di dajale téere bi, ñu ñëw ba ci dajale téere yi mu mat, ñu jox ko Seydina Babacar, moom mi nekkoon xalif. Biñ ko joxee Seydina Babacar, bi muy génn àdduna mu jox ko Seydina Omar. Biñ ko joxee Seydina Omar, bi muy génn àdduna mu jox ko doomam Seydatuna Hafsa. Gis nga nag loolu nekkoon jamono Seydatuna Hafsa, nga xam ne laqad jaakum mu nga ca woon, moom la Seydina Ousmane jëlaat, récupéré waat ci loxo Seydatuna Hafsa pour defaat beneen liggéey. Et pour prouver la que ne laqad jaakum mu nga ca woon, ci même texte bi laay yemaat, mooy gis nga fii dafa ne fa alxaqtuha fi suuratiha, mu kon Zeyd dugaloon na laqad jaakum ci biir saar bi. Te texte bii nii ak këyit yii Zayd dajale woon, moom moo nekkoon inda Hafsa. Kon gis nga ne la Sayyidatuna Hafsa yore woon laqad jaakum ma nga ca. Ultimate sànq ci sa commencement wax da ngaa wax ne téere bi nekkoon ne Sayyidatuna Hafsa, laqad jaakum nekku ci. Enregistrement yaa ngi fi, yaa ko wax. Te texte bi ci Sahihul Bukhari weddi na la. Kon Seydina Ousmane jamonoom problème mu laqad jaakum posé wul, ça n'a jamais été un problème. En tout cas dañ doon wër di dajale, ku nekk la mokkal, ku nekk ñu indi, ku nekk ñu indi. Léegi nag précision bi ñu tudd ci laqad jaakum, ça signifie pas que c'était un problème wala dafa am lu ñu doon nëbb wala dafa nangam. Boo fi nekkee nag naan ay dañuy tagg yonent bi, dañoo nangam, dañoo nangam, da ngaa bëgg a changer débat bi, mais du ma la ci bàyyi, dama lay topp benn par benn. Yow yaa wax ne Seydina Ali dafa wax ne dafa am lu ngeen yokku ci alxuraan. Ultimate indil ma fan la Seydina Ali waxee ne dafa am lu ngeen yokku ci alxuraan. Ñaareel bi, ndax Seydina Ali moom dafa am beneen version wu alxuraan boo xamante ne laqad jaakum ba nekku ca. Ci laa la waxee ne indil ma hadis riwaaya Seydina Ali. Nga ñëw taxaw naan ay chia nga nangam nangam. Loo fi wax pour tourner curseur bi, du ma la ci topp. Bu la neexee sax saaga ma, wallahi du ma la faale. Benn par benn tey moom, incha Allah, prix Nobel de patience bi laay demee ak yow. Di nga indi fan la Seydina Ali waxee ne da ngeen na yokku ci alxuraan, et di nga indi version bu Seydina Ali amoon bu wuteeg version bi ñoom Seydina Babacar, Seydina Ousmane am, ba tax mu mën a wax ne da ngeen na yokku ci alxuraan. Tey doo ci génnee noonu.
Ultimatum ñëw, gars yi tàppalante maye cadeau waay ngir Yàlla.
Hey Mohamed.
Ultimatum.
Yaa mun a yalwaan Cadeau.
Bismillah.
Nee na laqad jaakum mu ngi woon ci téere bi ñu dajale woon. Waaw, bu doon mu ngi ci, lu tax kon ñu wut témoignage ñaari nit? Kon lu tax Ousmane dugalu ko? Lu tax Ousmane, lu tax ñu bañal Abu Huzayma? Lu tax ñu indi hadis ne kon pour ñu dugal ko il faut que yow c'est témoignage ñaari nit la? Ay tamit lii koy jafewul. Cheikh Baye, man kay gëmuma hadis, Yàlla laa gëm. Ngeen ne yonent bi kii, man kay gëm naa ne yonent bi dafa bàyyi téere. Déggul Yàlla mooy wax de: auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxuttu bi yaminika izan lartabal mubin wala ila almubtiluun. Yàlla nee na avant lii.
Déglu leen bu baax. Avant lii, min qablihi, avant téere ji, musoo bind, musoo liir benn téere avant bi. Bu ñu nee ci man de, bu ma Yàlla waxee wala bu ñu leen waxee avant lii, Cheikh Baye ak Ultimate musuñu def débat ci Laqad Jaakum, da ngay jàpp ne bii mooy premier live bi Cheikh Baye di def débat ak Ultimate ci live ci Laqad Jaakum. Bu Yàlla waxee, sunu borom mooy wax ne wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin, tu ne récitais aucun livre avant bi et tu n'en écrivais aucun de ta main droite avant téere bi. Liirul téere bi. Aha kay. Moo tax bu ñu demee surat 17 aaya 106, Isra, al Isra aaya 106, ci fin ba 111 lay jeexee. Yàlla ne, déglu leen bu baax lu Yàlla wax: wa qur'aanan faraqnaahu li taqarahu ala nnaasi. Yàlla ne un Coran que nous avons fragmenté pour que tu le lises, nga liiral ko nit ñi. Xam nga yéen wolof yi ne da ngeen am problème. Boo waxee jàng rek, kenn xamul la mooy jàng si yéen. Jàng, dem école jàng la, liir jàng la. Yéen apprendre jàng la, liir jàng la. Il faut ngeen wuti seen ngeen wut ay mots. Vous êtes trop pauvre en vocabulaire. Pour nga liiral ko, dafa am apprendre, am liir. Liir pour nga liiral ko nit ñi. Donc nag comme danga ko war a liir nag, yéen a ne yoon bi mënul liir. Yàlla ne mën naa liir, Yàlla ne mën naa bind, Yàlla ne mën naa liir. Un Coran buñ delloo surat 29 al Ankabut, comme Yàlla newoon na al Isra ñoo wàccee téere bi pour nga liiral leen ko, comprendre leen ko, boo leen ne iqra bi ismi rabbika, iqra bi ismi rabbika allazi xalaq, dana ubbi téere bi, liiral ci sa turu borom. Kan mooy sama borom? Bismillahi rahmani rahim, subhanallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tontu la. Bismillah fatiha mooy tontu iqra bismi rabbika allazi xalaq. Léegi xamoo woon sa borom mooy kan, liir ci moo tax Allah nekkut ci seen iqra ba mu jeex. Ñu ubbi mu ne bismillahi rahmani rahim, bismi Allah, iqra bismi rabbika, mu ne bismi Allah. Kon xam nañ rabbam mooy Allah. Kon kay liir na. Kon kay néewul maana bu lan, déedéet, mënuma liir, munu kaa wax. Yàlla kay nee na du sant nit ki lu mu munut. Sunu borom ne duma la sant mukk loo munut. Ngeen ne aha kay Yàlla, yow kay sant nga sunu yonant bi lu mu munut, yow kay sant nga ko mu liir mais munul liir, di weddi seeni borom. Yàlla nee na duma la sant loo attanut. Yéen ngeen ne aha kay sant nga, yow kay sant nga sunu yonant bi lu mu attanut, nee nga ko mu liir, munul liir. Bu ngeen ne mu liir, dañoo ubbi téere bi mu liir. Moo tax Yàlla ne un Coran qu'on a révélé progressivement, lentement, on l'a fragmenté, muy ñëw ndànk-ndànk, pour que tu le lises aux gens pendant une période longue. Bon, moo tax kay gëwuma seen hadis yi. Seen hadis yi nee na yonent bi moo dajale wu ko. Aha kay, moo ko dajale. Yàlla ko wax, moo ko bind. Waxul ne ko bind de, yéen da ngeen di man kay seen pas-pas laa lay opposé yow. Yàlla kay xam nga ne dajale bi kay, Cheikh Baye nee na déedéet, nekkul woon problème, nekkul woon problème ba ñu ne il faut que kii duñ ko jël, dañ ko jël, duñ ko jël, duñ ko jël, bu ñu indi hadis pour jël ko. Hadis lii lay def, hadis day dévier, hadis moo créé Laqad Jaakum. Maa ngi ñëwaat.
Sa temps jeex, sa temps jeex na ci. Cheikh Baye, ma fàttali leen débat bi yéen ñaar ñëpp. Débat bi nekkul yonent bi mën naa lii wala mënul liir wala iqra. Débat bi mooy laqad jaakum si alquran la bokk wala bokku ci. Bismillah, sa temps.
Merci beaucoup. Def ma grand écran, Mohamed, tuuti. Jaajëf. Alors xam naa Ultimate di la fàttali, incha Allah, loo fi bëgg a détourner ci débat bi du ma la topp. Gis nga téere bi ni màggetee, xam naa certainement war naa tolloog yow âge, sonn na trop. Téere bi uniquement bokk na ci li muy traité, bokk na ci li muy traité ndax yonent bi mës naa bind wala mës naa lire. Pour vous dire que indiwoo fi dara lu bees lu nit ñi xamul. Voilà. Bis bu waxtaan, bis bu wax jooju jugee, di nga gis ni ñu lay def itam comme ni ñu def ci laqad jaakum bi. Tu seras incapable de prononcer wala de poser un seul mot bis bu wax jooju jugee ndax yonent bi bind na wala bindul.
Mais pour l'instant loolu du suñu wax. Et pour te donner juste une fenêtre, yow problème bi nga am mooy ndax buñ ne iqra rek lu ñuy ubbi tiim ko nii la. Pourtant Yàlla wax na ci Alxuraan: fa iza qara'naahu fattabi qur'anahu. Ndax Yàlla dafa am benn këyit bu mu téye wala malaayka bi dafa am benn këyit bu mu téye di ko lire moom itamit? Bref, la parenthèse est fermée, waaye bis bu ñu ko ubbee da nga gis ni ñuy def ak yow. Encore une fois, Ultimate, question bi ñu la laaj mooy indil ñu dalil buy wane ne Seydina Ali dafa wax ne dafa am lu ngeen yokk ci la aaya Alxuraan bi, ci Alxuraan bi, te aaya googu noonu laqad jaakum la. Et par conséquence nga indil ñu version bu Seydina Ali yoroon boo xamante ne amul laqad jaakum, pour ñu mën a xam ne aaya bi lañ ci yokku. Aussi simple que bonjour. Tuddal nga ñu fi Itqaan te joxoo ñu benn page, indil cité loo ñu benn wax. Al Itqaan téere la bu am ñaari mujallad, am na sax version yu am quatre mujallad. Wax ñu fan la nekk ci Itqaan, nga cité ñu ko ñu xool, incha Allah. Ultimate, li nga daan def ak ñeneen ñi du jàll ak Cheikh Baye. Da nga xaw a faussé un peu jugement personnage bi nga am sa côté. Laqad jaakum nekkul problème, parce que su nekkoon problème, Seydina Aboubacar dana ko ne lu tax nga ko ciy dugal, Seydina Omar dana ko ne lu tax nga ko ciy dugal. Texte bii ñi tiim ci Buxaari te ma taal ko fi ñaari yoon wanewul ne laqad jaakum problème la ci. Et yow yaa wax ne laqad jaakum problème la ci. Yow yi, à toi qu'incombe la charge de la preuve maintenant. Nga indi fan la laqad jaakum mës a nekkee problème ba nit ñi di ci poñewante wala ba nit ñi di ci xëccoo wala ba nit ñi di naan waaw ak déet. Man nee naa la ça n'a jamais été un problème. Léegi nettali quelque chose, comment ça s'est déroulé, en quoi cela consiste que cette chose là est un problème. Ci sa xel mi yow rek la nekk problème, comme ni min kii si Abi Hurayra bi sànq nekkee woon problème ci sa xel mi. Beneen affaire bi, Ultimate, wax nga fi sànq loo xamante ne da nga cee war a dellu ginnaaw bi preuve yi tegoo sa kanam, mooy da ngaa waxoon ne yonent bi moo bàyyi woon mushaf bi ci nekk Sayyidatuna Hafsa. Su fekkee nangu woo cee dellu ginnaaw, amagoo modeste pour dellu ci ginnaaw. Léegi indil ma preuve bi wane ne yonent bi moo bàyyi woon mushaf bi ci nekk Sayyidatuna Hafsa. Man nee naa la jamono yonent bi mushaf amul woon bu ñu bind benn place, et je te défie pour nga démontrer ko. Défier naa la, indil ma ban mushaf la yonent bi bàyyi woon, comment ça a été, kat moo ko bindoon, fan lañ ko bàyyi woon, ak mushaf boobu bu fekkee am na, pourquoi ñuy soxla dajale waat Alxuraan ginnaaw gi. Wax nga lu am solo nag ci sa commencement wax, nee nga yow gëmoo xadis. Aha, fii laa waroon na commencer ak yow, mais j'ai fait exprès de ne pas commencer ak yow fii. Su dee yow gëmoo xadis, Ultimate, looy demee ci xadis yi di indi naan laqad jaakum bokk ci Alxuraan, ci Abu Xuzayma lañ ko kii? Yow aslan Abu Xuzayma bokkul ci ñi nga gëm, warul bokk ci ñi nga gëm. Loo dégg loo fekkul ci Alxuraan yow waroo ko gëm. Turu Abu Xuzayma ñëwul ci Alxuraan, lu ci sa yoon? Lu ci sa yoon ci Abu Xuzayma ba ngay dem ci xadis yi naan ñu Abu Xuzayma diw moo wax, Abu Xuzayma nee na nangam ak nangam ak nangam? Aslan gëmoo xadis. Loolu bàyyi ko ñun ñi gëm xadis yi ñu lijjanti suñu mbiri bopp. Suñu fóotum biir néeg rek dañ xam nuñ koy defee. Mais nag bu fekkee da nga kaa gëm ba di ñu koy indil comme xujja, boobaa tu seras obligé nga indi ay réponse ci question yi ñu lay posé. Pas ban modérateur moo tëj
bi kii.
Est-ce que doo dindi modérateur boo xam jeex?
Moo mati continuer kay, yamaat yëpp laay dindi, sama doo ko defaraat, dindi modérateur yëpp.
Donc indil ñu benn preuve buy wane ne laqad jaakum ça a été un problème durant le vivant des sahaba, ba nga xamante ne am na masaaxif yoo xamante ne laqad jaakum nekku ci woon. Man je t'ai dit que laqad jaakum amul benn mushaf ci jamono saxaaba yi boo xamante ne nekku ci woon. Et saxaaba yi ñi nga xamante ne mokkaloon nañ ci Alquran bi lépp xam nañu leen, am na ñoo xam ne mokkaluñu woon lépp. Et Seydina Omar bi ngay wax ni bokk na ci ñi nga xamante ne mokkaluñu woon lépp. Donc duñ ko laaj ne ko Seydina Omar li nga mokkal ak li nga mokkalul nangam ak nangam. Non, kenn ku nekk lam mokkal lay indi, kenn ku nekk lam bindoon lay indi. Et je te fais la démonstration à n reprise. Su fekkee d'accord ci loolu, Ultimate, xaaral ma laaj la benn question. Ngir Yàlla, dalil bu sew ak réponse bu gàtt laa ci soxla. Indil ma benn dalil, benn dalil buy wane ne suratul Anfal jamono yonent bi ça a été appelé suratul Anfal, suratul Anfal lañ ko doon wooyee jamono yonent. Benn dalil kese bu sew, bu fekkee am nga ko, buy wane ne suratul Anfal jamono yonent bi suratul Anfal lañ ko doon tuddee. Yeneen yi xam naa su ma la ko laajee day diis ci yow. Merci.
Ultimatum ñëwul ba tey daa am modérateur bu tëjoon météo Cheikh Baye def na ko ultimatum tamit.
Waaw, bu ñu ko defee ultimatum amul woon benn tremblement de terre, mais bu ñu ko defee Cheikh Baye rek moom la terre a failli trembler. Jaamu leen ay nit rek. Al Itqaan fi ulumul Quran bay Jalaluddin As-Suyuti, bindal page 59. Ali ibn Talib nee na, Ali ibn Abi Talib nee na: Dañ ma laaj: yow, lu tax ngay toog kër ga rek, doo génnati? Mu ne ma ne dafa am lu ñu yokk ci téere Yàlla bi, du ma génnati sol sama yére lu dut du dama dem jàkk.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.